Abu Hafs, ndax yonent bi doon na jël ay jagle jox ko ñenn ñi, bañ koo jox umma bi? Ndax loolu am na ci diine lislaam?
Non, comprendre ma de, comprendre ma question bi. Question bi dafa fermé, c'est une question fermée. Dama leeral question bi carrément.
Neex wuy ma, ndax yonent bi doon na jël ay xeetu jaamu Yàlla yoo xamee ni day xool ku ko neex ci ñi mu nekkaloon, mu jox ko xeetu jaamu Yàlla moom kese, bañ koo jox umma bi yépp? Ndax loolu amoon na ci diine lislaam?
Bépp jaamu Yàlla boo xamante ni yéen saa salaam jàngale na ko pour umma bi la. Bépp jaamu Yàlla boo xamante ni yéen saa salaam jàngale na ko pour umma bi la. Yàlla su daf ko yónni ngir xeet wi yëpp, yónni ko ci benn nit.
Donc su ma la déggee, yonent bi amul benn xeetu jaamu Yàlla wala ngëneel bu muy xool kenn jox ko moom kese.
Ngay wax wala ngëneel, yaa ngi saa say wax de.
Waaw, jaamu Yàlla rek.
Tontu dalaa doyul.
Non, dama bëgg nga repréciser. Donc c'est la négation, amul, loolu amul.
Lépp luy jaamu Yàlla loo xamante ni yéen saa salaam jàngale na ko pour umma bi yëpp la. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas.
Waaw, très bien, merci pour la clarté de la réponse. Sauf que sa réponse dafa wuute ak wax docteur Lo. Léegi nag damaa xamul ndax sa bos laay jël wala bu docteur Lo, mais ñoom ñaar ñoom mënuñu ànd nekkandoo ndax dañoo wuute. Dama lay nettali li docteur wax, tegal la nga déglu. Docteur Non, mais waaw, Baal ma rek.
Yow tegal rek, tegal ñëpp dégg. Tegal ñëpp dégg. Non, mais kii mais kii di trahi, yor nga vidéo bi kay, tegal rek ñu dégg.
Waaw, baal ma
Déglu yéen ñëpp.
Waaw, mais man maa la promettre, Abou Hafsa, maa la promettre kay, déglu rek, dinaa ko teg, mais dama koy résumer ba pare ba mu leer, parce que mën naa koo teg ñenn ñi bañ koo dégg.
Yow tegal tegal rek ñu dégg.
Abou Hafsa, amul problème, maa la ko promettre, maa la promettre, Abou Hafsa.
Tegal rek ñu déglu. Mais preuve taxaw na kay, tegal rek.
Abou Hafsa, xoola, man xëy na da ngaa xamul lu may doxee. Man bala may wax dama naan li diw wax na lii, résumé ko ba pare ma tegal la nga déglu, da nga xool ndax man sax changé naa ay kàddoom. Loolu du dara, may ma ko rek, maa la ko ñaan. Léegi docteur dafa ni Abu Hurayra da doon jàpp, bi muy jàpp, bi muy raxas tànk bi, nee na mu paase dojoor bi dem ba ci yel bi. Bi mu ko defee, nee na am na saaba bu nekkoon ci wet gi, mais Abu Hurayra yëgu ko woon. Après saaba ni: "Ah, yow kon nii ngay jàppee?" Daal di koy interpellé ni ko: "Kon sa njàpp nii la?" Abu Hurayra gestu ni ko: "Ah, ndeke yow yaa ngi fi, kon doon ma xool." Mu ni ko: "Su ma xamoon ne yaa ngi fee, du ma ko jàppee nii, dama koy def comme yéen ni ngeen ko xamee, comme yéen ni ngeen xamee jàpp, du ma jàppee bii." Kon moo am na benn xeetu jàpp boo xamee ni jëlee na ko ci yonte bi, moom moo ko doon def, ñi ci des xamuñ ci dara dara dara. Docteur Lo yemul ci
Moo la wax ci Yonent bi la ko jëlee. Abu Hurayra.
Waaw, docteur Lo laa wax ne moo wax loolu. Déglu rek, Abu Hafsa, baal ma bu ma dagg, su ma gis nga day jaxasoo wax pare.
Li ngay wax faaw mu leer tamit quoi.
Waaw, non, am problème. Man nee naa la kay, affirmé naa ko kay, nee naa docteur Lo neen Abu Hurayra ci yonent bi la ko jëlee. Moo tax déglu ma rek ba ma pare ma tegal la ko.
Dama laaj loolu, dama ko doon laaj. Léegi loolu nag na feeñ ci wax incha Allah.
Waaw, amul problème. Yaa ngi dégg, Abu Hafsa? Léegi docteur Lo nee na bu yemoon ci jàpp, xeetu jàpp boobu nga xam ne moom képp moo ko doon def, saa yu passé dojoor bi dem ba ci yel bi, ba mu jaaxal saaba bi ko doon xool, bu yemoon ci loolu rek nga ni xëy na benn xeetu ngëneel wala jaamu Yàlla boobu rek la ko jox. Mais docteur Lo dafa continuer daal ni Abu Hurayra ci hadis bu leer, docteur Lo wax ko, nee na amoon na ñaari mbuus yu mu jële ci yonent bi. Benn mbuus bi, Abu Hurayra nee na jox naa leen ko, yebbil naa leen ko ba mu jeex tàkk. Nee na bi ci des man dama koy téye sama bopp. Loo xam ne ci yonent bi la jógee jëm ci moom, mu téye ko. Benn bi mu xool mu vidé ko jox ko jullit ñi, mais ba ca des moom mu téye ko, te lépp jógee ci yonent bi. Te ngeen yonent bi lépp lu ko sama borom waxoon jox na ko jullit ñi yëpp. Docteur Lo ni déedéet, Abu Hurayra kat am na loo xam ne moo ko téyel boppam te ci yonent bi la ko jëlee. Léegi danga may ma dem jëli sama kaye bi ci biir, dama génnoon ci biir sànq, dafa am manqué réseau. Déet, Abu Hafsa mi ngi nii, déglu leen docteur Lo li muy nettali, te nettali wu ko nag ci Abu Hurayra rek, nettali waat nag ci Abdullah Ibnu Omar aussi. Am na beneen jagle ci wàllu jaamu Yàlla bu ko yonent bi jox. Déglu leen, ñaar yooyu laa leen di tegal. Parce que docteur, maa ngi jégalu.
Ne ko: "Ah, man kat kii moom weer lañ seqoon, parce que kii dañu woon weer lay tukki, bi weer bi daataan dee moom ñibbi si na, nu ñuy def?" Mu ne ko: "Ittaqillah wa akmili lahu mutaatahu." Ragalal Yàlla te mottalil ko mutaan bi nga dégg, dégg nga, mooy jëkkër ji muy dem. Wallahu a'lam.
Sharri shayatin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon ñu continuer incha Allah. Mais loolu bari na Abubakar.
Waaw, li nga bëgg a teg nii dara leerul, kenn déggul.
Waaw, xaaral, xaar, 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 xoolal Abou Hafsa, maa la promettre, kii posé question, docteur Lo dafa toog ci kaw, ñoom ñépp toog ci suuf, li ngeen ñuy bañal.
Tegal, tegal, tegal vidéo bi. Lañ la wax.
Abou Hafsa Waaw, baal ma, baal ma leeral.
Yow jarul ngay wax. Yow tegal lu leer
Abou Hafsa, baal ma leeral. Abou Hafsa.
Bul commenter, yow tegal rek. Yow déjà li ngay teg dara leeru ci.
Ëppal lii waay. Xoola panelu nabi bii, panel la boo xam ne xoola dal waxtaan ci xam-xam.
Booy sosal
Dama ne yéen li ngeen ñu doon bañal.
Ousmane, Ousmane, defal ndànk. Ousmane, defal ndànk, defal ndànk. Ousmane Fall, li fi teg moom leerut, li ñu fi teg moom leerut.
Ah, ci bismillah.
Léegi
Yéen da ngeen maa déglu ma wax, yéen da ngeen a yàkkamti.
Waa, defal
Yow kii posé question bi ci suuf suuf la toog, après docteur Lo buy reprendre dina leer, lu ngeen di yàkkamti. C'est que nag wax dëgg Yàlla man mënu maa ànd ak yéen.
Ousmane Fall nag,
Docteur Lo bu jëlee kàddu dina leer, yéen da ngeen a yàkkamti, patienté leen.
Ousmane Fall, damay tëj sa micro, mais su may wax nag, man sama wax, xam nga sama kàddu du bëri, mais même 30 secondes ngir Yàlla tamit nag.
Waaw, demal, demal, demal.
Léegi bu fekkee tamit da ngaa, man li ma lay ñaan, di ko ñaan waa panel bi ñuy déglu ñëpp, mooy boo tegee benn sujet, bul génn ci sujet bi. Mënoo taxaw ni da ngaa indi loolu naan waa da ngeen di toog ci suuf rek, ñu toog ci kaw. Loolu mën nañ la ci indi lu leer nañ. Li ñu bëgg mooy
Ma bëgg a leeral lu tax wax ji leeru, kii posé question.
Xaaral, xaaral, maagale tamit nag Ousmane
Waaw, demal, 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 demal.
Li ñu bëgg mooy sujet bi jarul commentaire. Ahmed Lo lu mu wax su paree, bu ñu ko mënee layal, layal ko. Suñ ko mënee layal ni ñun mënuñu ko layal. Suñ gëmee ni daa am lu wuteeg aaya Alxuraan wala xadis, ñu taxaw ni daa juum. Mais jarul indiwaat beneen commentaire, day toog ci kaw, ngeen toog ci suuf, yëpp ay détails la. Soo bëggee tamit loolu beneen sujet la. Démb bi ma yéegee seen live, loolu laa leen waxoon. Mënoo leen indi benn sujet di wëndeelu fu nekk.
Moustapha, taxawal. Moustapha, taxawal. Moustapha.
Na ñëw ci sujet ba pare. Non, nañ ko bàyyi mu teg vidéo bi mu leer.
Moustapha, xaaral. Moustapha.
Na teg vidéo bi mu leer.
Xaaral, Ousmane, xaaral.
Maa la ko ñaan, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan.
Xaaral. Ousmane, maa ko ñaan man tamit, xaaral, xaaral. Moustapha, fii saa yoo leen fi xëyee ngeen xasal ñu fi Ousmane Fall léegi rek. Abou Hafsa def la kon nag da ngeen di toog wala doo leen toog.
Man mosuma ko xas. Déedéet, waxoo dëgg de, waxoo dëgg, waxoo dëgg. Waxoo dëgg.
Waa, baal ma, waa, d'accord naa, d'accord naa.
Ousmane Fall, mos naa laa xas? Ousmane Fall, mos naa laa xas?
Waa, baal ma rek, baal ma. Waa, baal ma.
Déedéet, da ngay man ngay waxal te wala waxoo ak man.
Dama ne chaque jour ngeen xas ko fi laa wax.
Xasoo ma Mais xoolal Abou Hafsa mi moo waroon xas sànq ba tey. Baye Mbeng du loolu sax.
Waa léegi waa kon mu ne Moustapha da ngeen di xas.
Baye Mbeng, damay bañ mu gën a gudd, baal ma.
Ay détails la.
Waaw, Baye Mbeng, baal ma. Moustapha, baal ma, sama xarit nga Moustapha. Moustapha, sama waay nga. Moustapha, sama waay nga. Xoolal, nañ calmé wu. Dama ni Abou Hafsa laa doon waaw, déglu ma, ma wax la it.
Tegal vidéo bi, tegal vidéo bi.
Abou Hafsa dafa ni leerul, moo koy expliquer lu tax leerul. Lu tax leerul mooy docteur Lo dafa toog ci taabal ci kaw, fa la micro nekk, kii posé question nekk ci suuf, micro bi xam naa moo ko sori. Mais bu docteur, waaw, da may ma leeral tamit li kii wax leerul. Dama ni ko bu docteur Lo reprendre parole dina leer. Kii posé dafa toog ci suuf, docteur Lo toog ca kaw. Loolu la laa doon leeral Abou Hafsa kii.
Waaw, ok.
Moustapha.
Garaawul, teg ko ñu avancé, teg ko ñu avancé.
Non, c'est-à-dire sa mbokk daa jàppoon ni lii leerul, mais du ma ko leeral la, c'est pas possible.
Waaw, mais garaawul, garaawul. Ousmane Fall, on perd du temps, teg ko ñu avancé.
Waaw, baax na, maa ngi jégalu. Abou Hafsa laa bëggoon dalal xel ni bu docteur Lo jëlee dina leer. Bismillah, na patienté.
Ok, jërëjëf, merci.
Ok.
Dama ci waxu docteur Lo directement. Lii dafa dama ci waxu docteur Lo rek.
Abou Hafsa, est-ce que mën nga patienté ba docteur di tontu? Kii posé ci suuf la nekk. Ah, mais nag yow tamit nag, docteur rek mooy tontu léegi, dee ko déglu.
Abu Hurayra moo solo xadiisu li ñuy tudde al mubaalaga fil wudu, mooy raxas cër yi ba muur ko, ba ëmb ko. Mu yore woon ci nag madhabam boo xam ne gis nañ ne jëfandikoo na ko, ndax da ko daan jëfandikoo nag daa iman wala daf ko doon def léeg-léeg, Yàlla moo xam. Waaye am na ku ko fekk muy raxas cëri tànk yi ba mu agsi ci yeel bi, maanaam ba mu tiim dojor bi. Mu laaj ko ne ko: "Ah, yow Abu Hurayra, da ngeen di nii ngay jàppe?" Mu ne ko: "Kon yéen a ngi foofu, yaa bani arfuda." Nan la ko waxe? Kon yaa ngi foofu, su ma xamoon ne yaa ngi foofu, duma ko raxas ba mu agsi foofu. Kon Abu Hurayra am na yum amoon yoo xam ne da ci am dalil, yoo xam ne wóor na ko ne bokkul ak li jumhur am dalil, mu wóor ko ne ñooñu ñu ngi ci dalil, te lii bu leen ko waxee mën na leen andi fitna, mu denc ko di ko jëfe moom dong. Noonu dong lañ ko mën a dégg. Moo tax daana wax ne maa ngi ak yaari mbuus yoo xam ne yépp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko jële, mel bi dama koy jottali, mi ci des bu ma ko jottali.
Très bien, léegi ma dem ci beneen Abu Abdullah Ibn Omar à la 55e minute, may leen ma rek.
Baax na, Ousmane bi baax na. Ousmane baax na.
Waaw, baax na, acca dem leen, dem leen, dem leen. Su leeru ma tegaat ko.
Non, leer na nañ li ngay wax, leer na nañ, leer na nañ. Léegi Ousmane Fall, lii moom vraiment alhamdulilah, parce que li tax mu leer mooy saabatul kiram yi daan àndandoo ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daan nañ gis sax alxuraan mu jàngee fii nii, fële mu jàngee ko nale. Seydina Ousmane bi nga xamante ne bëgg na ba jafe-jafe yooyu yëpp am, moo tax xeeti njàngin yu baree bare da ko éliminer, indi benn jàng. Moo tax alxuraan ji ñuy jàngee ni mushafu Ousmane yi la. Kon Abu Hurayra daan na gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu defee neneen noom te ne peut-être daan na wuuteeg li ñëpp doon def, mu xam ne mën na koo indi ay jafe-jafe am ci, mu def la mu ko gis mu daan def. Jàpp, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na jàpp yenn saa yi mu def ko benn yoon, yenn saa yi mu def ko ñaari yoon, yenn saa yi mu def ko ñetti yoon. Lii xadis bi def ci ñëw. Léegi nag en ce qui concerne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël ak jagle li sujet bi, parce que laaj nga ma ko démb, au moins temps moo tax ñëw ma ci, parce que li tax au moins temps xam nga ko mooy Mohamed moo jël di génn sujet saa su ne. Daalika fadlullah yuti man yasha laajoon la moo tax mu wàcc, mooy ñi ñàkk ñi dañoo ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñii am xaalis de, wax dëgg Yàlla raw nañ ñu, ndax ñoom suñu wootee xare Yàlla ba ñoom ñoo ñuy ëpp lu ñuy joxe, te bu ñuy def ci jaamu Yàlla yi ñoom ñu tolloole ko ak ñun. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na la def ci baaxam ka daan leen kaay leen mu jox leen loo xam ne su ma leen ko joxee ñoom dootuñu leen raw. Mu ne ko lan? Mu jox leen ay baat. Ba mu leen joxee baat ya foofu, bu fekkoon ni pour borom am yi fekki wuñ ko, kon mën nañoo ba ñee mën nañ cee bañ a jot. Waaye ba ci ñee jotee ñëwaat ci moom di ko wax, ñi pauvre yi del si waat ci moom ne ko ah lii de wax dëgg Yàlla moo ngi bëgg a jaaxal, ndaxte ndax lan? Ndaxte baat ba ñu joxoon borom daraja yi, borom koppar yi tamit ñoo ngi koy wax. Mu leen daalika fadlullahi yuti man yasha. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit daan na ñëw ci moom jàmbat ko jafe-jafe, mu ne ko lii ñii dañ koy fajee, bu amee ñeneen ñu ko dégg ñu mën a doon ñoom defandoo ko ñoom, su fekkee kooku rek moo ko dégg, waaye teewul jaamu Yàlla li di jug ci jàpp li ci wér mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale doomu aadama yëpp nu ñu war a jàppee. Abu Hurayra bañoon a indi ay lënt, moo tax mu mën naa am mu gisoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jàppee beneen façon yenn saay, mu bañ jee indi lënt ci biir umma bi, moo tax mu ni na ñëpp jàppoo comme ni ñu jàppee. Lii laa am ci lu may tontu. Su fekkee doy na la, alhamdulilah. Su fekkee doy la, damaa bëgg nag nga ñëwul ma ci aay dajjil ma wala xadis yi dajjil ma ba mu leer nañ. Bismillah, mu tëj sama micro bàyyi
Mën naa ñëw, ah, incha Allah.
Waaw.
Mën naa ñëw ma dolli ci.
May ma rek, may ma am lu ma si wax rek. Ousmane, vraiment à chaque fois yow nga baal ma de, bëgguma la lii, mais à chaque fois rek muy teg gàcce quoi. Moo tax ma ne la Ousmane da ngeen di bàyyi mu teg. Xam nga docteur, lii moo dafa leer. Lii nii mënoo indi benn contradiction bi wane ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jottaliwul lu ko Yàlla joxoon. Lii nii maanaam lii du lay Ousmane. À chaque fois day def très attention, da ngay pare di attaqué wu si ay waxu docteur di ko teg, di yaakaar loolu dina si génnee. Del teg rek incha Allah. Docteur Yàlla moo ko jagleel xam-xam bu muy wax, su si juumee tamit lu am.
Ci sujet bi rek, doo ñëw sujet bi yow li au contraire daf leen yokku gàcce. Ki njëkk wax gàcce la, yow mi dina la wax gàcce la. Te ngeen xam ne Ousmane Fall du seen morom ba pencum Yàlla akbar. Ñëwal ci xam-xam bi moo gën.
Ngeen tey sa micro, tey sa micro, tey sa micro. Lu ñu ko wax dëgg la, Abu xam sax lu ñu ko wax dëgg la. Ñun bañunu docteur su waxee lu wute islam nu ko da ngaa jum, loolu amuñu si problème. Mais lii Ousmane teg indiwul benn dalil bi wane ni docteur lu mu wax nii dafa wute islam. Waaw, lii Abu Hurayra gis na yent bi def ko wala mu jëlee ko si yent bi, loolu terewul ni yent bi jottaliwul. Kon Ousmane del moytu ay mel nii. Soo demee tamit bay attardé wu si dara, day fekk yow tamit nga si solo lu am solo loo xam ne da nga koy mën teg si penc bi, nit ñi jàng si, am si am jële si ay lay leer quoi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Seydina.
Non, man ñëw wala.
Ibra Fall, ngir Yàlla ak yonent bi sallam, Maa la ko ñaan, maa la ko ñaan, bàyyi ñoom ñu wax ba pare ñu tëj. Maa la ko ñaan rek, maa la ko ñaan ngir Yàlla ak yonent bi sallam.
Man moom vraiment dama am gàcce dëgg fa Yàlla. Ousmane Fall, yow à partir de maintenant bàyyil di ñu wax affaire vidéo ki audio. Déjà yow li nga xamante ne yaa ngi koy saxal bëgg ko taqal docteur, feeñu amul fenn fu mu feeñ ci li nga teg. Yow da nga ma laaj dans un premier temps ne ma ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam li nga xamante ni moom la ko Yàlla jox ci ay jaam Yàlla daf koy am kenn kum koy jàngal bàyyi umma bi. Ma tontu la ne la yonente bi sallallahu alayhi wasallam day li nga xamante ni moom la Yàlla wàccee ci moom, jaamu Yàlla yi muy jàngale pour umma bi yëpp la. Comprendre? Léegi nga indi benn vidéo boo xaw ma vidéo la xaw ma audio, docteur Lo ci boppam di nettali, maanaam di expliquer benn xadis. Xadis bi maanaam xadis bi dafa amut wala? Parce que yow bu fekkee ni maanaam da ngay dàq, da nga bëgg a tuumaal docteur ne moom maanaam dafa juum, kon da nga war a dàq xadis bi ne xadis bi kon existé wul. Xadis bi léegi yow Ousmane Fall dama lay laaj, xadis bi docteur Lo moom dafa nettali rek, man de ay nettali rek man laa fi gis. Moom dañ koo laaj mu indi benn xadis leeral xadis. Docteur de xadis rek la fi leeral de.
Xadis képp la fi leeral. Léegi man li may laaj mooy xadis bii nga xamante ne docteur Lo wax na ko, nettali ko ci Abu Hurayra, xadis bi daa amut wala? Parce que maanaam lii tax nga mën a ne docteur dafa juum mooy da ngay dàq xadis bi. Te yow Ousmane Fall, loolu laa lay laaj man, loolee sama question. Parce que fii amul lenn loo xamante ni Wax na ko.
Ma tontu la, Abu. Abu Hafsa, ma tontu.
Waaw, ñëwal, ñëwal, waaw.
Waaw, très bien. Voilà, Moustapha, maa lay remercier. Soppe docteur Lo aussi maa lay remercier. Nuy sama mbokk fi nekk yëpp. Léegi Abu Hafsa, bàyyil di ma wax loolu ma waxul. Man déggoo man la daa juum wala juum.
Ousmane, xaaral, Ousmane, xaaral, maa la ko ñaan, bàyyi man ma andi sama réponse ba pare.
Ah déet, man Ousmane laa laaj question bi.
Waa, déglu ma, déglu.
Bàyyi ma après nga àggale, bàyyi ma tontu ko, bàyyi ma tontu ko, après nga àggale.
Xaaral, xaaral, Ousmane, xaaral.
Non, kii Ousmane Fall.
Bàyyi ndek Mbacke Nabi.
Waaw, may leen bàyyi Meng mu participer tuuti.
Merci.
Waaw, d'accord, ak aca Baye Mbeng jëlal. Non, c'est que kii moom, demal, demal, Abu Hafsa moo ne woon.
Xaaral ma ñëw, Ousmane. Moom wax bi la ëlbati. Du yow yaa war a andi lay ci loolu de. Le docteur Lo andi la ñu war a andi hadis bi, ñu ne hadis baa ngi nii. Booboy benn.
Xadis bi ñëwul nag.
Waa Waa déglu ma, déglul.
moom mii wax kay na indi.
Mais docteur Lo, waa déglu, da ngay déglu ba ngay wax, damaa tëj sama micro. Da ngay déglu. Raxas tànk ba mu yegg ca óom ya, mu ngi ca Sayhul Buxaari, ko dem di nga ko fa fekk. Yonent bi dafay wax, sallallahu alayhi wa sallam: inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjilin min athari alwudu'i. Yonent bi teg ci ne: fa man istadaa minkum, képp ko am kattan ci yéen, mooy saxaaba yi, an yudiila ghurratahu fal yafal. Képp ku mën a yokk weexaayam na ko yokk, mooy bu la neexee yóbbu ko ba ca óom ya. Kon dèjà loolu yonent bi jàngale na ko ci mboolem saxaaba yi. Kon nag bu ñu ñëwaatee ne nit jëf na beneen jëf, beneen saxaaba gis ko mu ne ko ndax gis nga ma, kooku kay la ñuy xaar mu andi layam. Kon Abu Hafsa li mu wax, wax ji la ëlbati, mais loolu kay am na ci xadis mu leer, yonent bi mentionné ko, mu ngi ci 136, ku dem ci Sayul Buxaari di nga ko fa fekk ci baabul fadlul wudu'i. Kon kay wax ji la ñu ëlbati, le docteur loo wax kay la ñu war a andi fan lañ ko jële. Loolu moo amul lay, loolay wax ji, wax leen dëgg bi. Mais yonent bi moom jàngale na ko, amul loo xam ne dañ ko ràññee kii, ràññee wuñ ko kële. Moo tax waa ji ba muy ñëw ne ngëneel am na ñu ñu gënalale dara, suñ ko féenalee ci nit ñi day nekk ci nit ñi fitna, suñ ko yaxee ci ñële fitna. Te lii ngeen bañal ko suuf yankey, ngeen bañal ngëneel suuf yankey, te ngeen bëgg wax ne loolu am na ci saxaaba yi. Kon kay lay bi mooy docteur Lo la mu wax fan lañ koy fekk. Waaye kantaa jàpp nag, bu la neexee nga yóbbu ko ba ci oom ya, xadis boobu moom gis nañ ko am na.
Jaamu Yàlla ak ngëneel benn la? Est-ce que jaamu Yàlla ak ngëneel benn la? Baye Mbengue.
Waatal baax liñ la tegal ci docteur la wax, dama ne.
Abu Hafsa.
Baye Mbengue, question bi ngi nii: est-ce que jaamu Yàlla ak ngëneel benn la? Ngëneel ak jaamu Yàlla yi ci boppam ndax benn la? Baye Mbengue, tontu ma ci loolu.
Waa léegi xadis bi ma wax nii, ndax am na wala amul? La yonent bi nee na ku mu neex ci yéen bu
Déet, déet, déglu. Waa, kon comme que yow nag tontu ci question boobu, même ma argumenté.
Mais Moustapha, ngeen baal ma, est-ce que du ngeen dégloonte?
Ousmane, Moustapha,
Parce que yow sànq ba léegi, wax dëgg Yàlla, ci yar rek nga ñëwoon. Du ngeen dégloonte rek ngir Yàlla.
Maa ngi jégalu. Man xoolal.
Xadis baa ngi nii.
Gis nga Baye Mbaye, même ma facilité la sa liggéey bi nga bëgg a liggéey nii, même ma facilité la un peu. Man aw ma problème ci xadis bii nga teg. Xadis bi dama ko gëm, xadis bi jàng naa ko. Waa déglul.
Waa léegi lu tax andi woo ko?
Ah, laisse-moi terminer.
Léegi bu docteur Lo bi moom fu ñu koy fekk?
Man waaw, mais déglu, c'est que yow contexte débat bi ci boppam, Baye Mbengue, yow contexte débat bi yow comprendre ko.
Ah, comment ko comprendre?
Waaw, laisse-moi terminer, soo ma dégloo di nga xam.
Waxal.
Ok, léegi kii di Ousmane Fall moom moo ne dafa ñëw laaj ma ne ma Abu Hafsa, ma ne ko naam, mu ne ma ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante jàngale na ko dafay am ku mu koy jagleel? Ma ne ko ah déedéet, jaamu Yàlla moom wax dëgg fa Yàlla pour umma bi yëpp la. Mu indi benn waxi docteur, kon donc ñu déggee ci ne moom dafay saxal ni docteur Mohamed docteur Ahmed Lo ci boppam dafa juum. Comprendre nga? Léegi li nga xamante ni moom mooy njuumte bi, man nekkul maa koy déterminer. Man je ne dois faire que constater. Man damay constater les faits. La ñuy xadis booy ñëw ak ba war ba ñàkk ñëw, man nekkul man la incombé. Yow yaa ma interpellé ne kii dafa juum. Léegi yow yaay établir mbir bi, teg mbir yi carrément, man ma constaté ni effectivement dafa juum wala juumul.
Waa léegi ma ne.
Man li ma dégg.
Waaw, mais laisse-moi terminer.
Bàyyi ko mu terminer.
Laisse-moi terminer, s'il te plaît. Li nga xam man li ma dégg ci dafa nettali xadisu Abi Hurayra. Léegi man li may laaj Ousmane Fall, yow ba Mbaye Mbeng, balaa ngaa ñëw, Ousmane Fall mii na tontu ci liñ koy laaj.
Déedéet, du Ousmane Fall mooy déedéet.
dàq xadis boobu noonu ne xadis bi wérut.
Débat bi ñëpp a ko bokk. Débat bi ñëpp a ko bokk.
Voilà.
Léegi ñun kay ginnaaw xadis bi am na lu docteur loo wax kay, fan lañ koy fekk?
Ndax docteur
Déedéet, yéen a wax ne Ngeen wax dafa leer ne
Léegi xaaral ma ñëw. Léegi même 30 secondes, Baye Mbaye, dama lay remercier ci xadis bi ñu indil. Baye Mbaye, léegi dama lay remercier. Mbokk yi, defe naa ne débat bi moom, Baye Mbaye vraiment indi na ci contribution bu am solo, ndaxte bi ci njëkk mooy Ousmane Fall daf ñoo bëggoon a gëmloo ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa jox Abu Hurayra xeetu jaamu Yàlla goom te ni moom rek moo ko amal jagle. Léegi nag Baye Mbengue mii fi mu dikkee moo am solo, ndax wane na ne loolu moom ginnaaw siwoon nañ ko ci doomu aadama yëpp. Kon alhamdulilah, kon la Ousmane Fall tax tabaxoon màbb na. Mooy lii nii, boo demee ci Sahihul Bukhari di nga ko ci fekk. Kon jërëjëf ci loolu. Kon Ousmane Fall, sa principe ba nga jëkkoon a teg, sa mbokk mii moo ko njëkk a màbb.
Ci àdduna yéen a mën a ëlbati wax te mën a sos.
Maa bëggul nag, dama leen di bàyyi ngeen wax, su ngeen paree ma rebondir.
Yéen a mën a ëlbati wax, au contraire.
Mais Dem leen rek, maa ngi leen di xaar.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Andi fan lañ koy fekk?
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Loolu mooy dëgg. Waxu docteur Lo bi fan lañ koy yéen a mën a ëlbati wax.
Xaaral ma ñëw. Waaw. Xaaral ma ñëw nag.
Ragal leen Yàlla. Wallahi ragal leen Yàlla.
Man damay tëj sama micro bu nit ñi day wax, bu nit dee wax damay tëj sama micro, mais pour respect nag nañ tëj micro. Man du yàgg bu soobee Yàlla. Léegi ñëpp xam nañ ni, wala boog ñu bëri yëg nañ ni sëñ Sam Mbaye, man de déglu naa ko man vidéo mu wax ni Alaaji Malick dem na ba gëstu ba xam ne bu ñuy jullee dañoo war a teg seen loxo seen dënn, waaye mu bañ a wuuteeg nit ñi moo tax muy toppandoo comme ñëpp, parce que loolu l'islam daf cee ñëw. Bañ a wuuteeg nit ñëpp tax nga toppandoo ak ñëpp, l'islam daf cee ñëw. Léegi lii may wax lu am la wala amut? Kon Ousmane Fall ngëneel gëm yaakaar nañ ko jagleel Abu Hurayra képp, kon hadis bi weddi na ko, ndax hadis bi moom bu fekkee ne ñëpp jot nañ ci rek, kon moom.
Léegi mën naa rebondir, Moustapha, ci li nga wax.
Ousmane Fall moo wax loolu wala docteur Lo moo wax?
Non, Baye Mbengue, xaaral. Baye Mbengue, xaaral. Baye Mbengue, baal ma rek. Li nga yëg, Baye Mbengue, fi nga nekk baax na, mais man fi may nekk ak fi ngay nekk bokkul. Moustapha, maa ngi leen di remercier yaa ak Abou Hafsa. Léegi panel bi moom panelu démocratie la, yar ak teggin. Sànq ba tey dépassé ma leen benn yoon, malgré que Abou Hafsa am na ay propos désobligeants yoo xam ne jëlee na ko ci man, jëmale na ko ci man. Léegi man li may wax, fa ma nekkoon juguma fa. Waaw, baal ma, waaw, baal ma, baal ma, am problème. Non, garaawul, am problème. Bon, peut-être que da ngaa miinu fii comment ça fonctionne. Fii on attaque personne, on est, waaw, on manque de respect à personne. Léegi yow Abou Hafsa ak Moustapha, dama leen di préciser ni leen da ngeen jël une partie du discours, bàyyi bi ci des. Déglu ngeen docteur Lo nee na Abu Hurayra ci boppam amoon na ñaari mbuus yu mu jëlee ci yonent bi. Loolu waxoo leen ci de. Man fa ma newoon tey laa ci gën a riigu laa wax. Waaw, bay du ngeen ma bàyyi ma wax, mais c'est pas possible. Non, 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 ci laa nekk. Man la ma waxoon, dama ne dañ koo jagleel loo xamee ni joxuñu ko communauté bi. Ngeen ni léegi dama waxoon dafa deñ. Man leen déet. Waaw, bàyyi leen ma wax lii du nii.
Bi ba pare.
Waaw, mais Moustapha, yow Dëgg Yàlla.
Waaw, mais bàyyi leen ma wax. Mais yéen a ngi waxoon dama wax dafa màbb.
Ak yar.
Waaw, Moustapha, bul def nii waay. Yow xam nga Moustapha, yow sama waay nga.
Ousmane.
J'ai beaucoup de respect pour toi.
Ousmane. Ousmane, Ousmane, may ma 10 secondes, dama la koo ñaan. Ousmane, may ma 10 secondes.
Waaw, yéen a ma tuumaal ni li ma waxoon dafa màbb. Non, Moustapha, bii bu ma ko may.
Dimbali ma rek.
Waaw, bàyyi ma rebondir.
Léegi Ousmane Fall.
Ousmane Fall, li nga Ousmane Fall, li nga wax wér na de, li nga wax noonu wér na. Am na saxaabi yoo xam ne
Waaw, bàyyi leen rek, seetaan leen ma. Moustapha, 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 maa la ko ñaan. Yow sama waay, Moustapha, baal ma.
Bàyyi leen ko mu terminer ngir Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, yéen a ma
Bul dem ci beneen sujet, bul dem ci beneen sujet.
Yéen a ma xoolal, xam la ma waxoon, dama ne tey la gën a xoolal li ma waxoon tey la gën a nekk d'actualité. Dama ne docteur Lo, yéen dama leen a njëkk laaj ndax yonent bi dina jël ci umma bi kenn jox ko ay jagle moom kese. Ngeen ni léegi dama waxoon daan ma leen.
Jaamu Yàlla nga wax, bu ko jagle, jaamu Yàlla.
Waaw, mais jaamu Yàlla, jaamu Yàlla kay.
Moustapha, loolu sax na, loolu sax na. Su paree man dinaa andi dalil yi. Sax na yonent bi sallallahu jagleel ay jaamu Yàlla ñeneen, moom kenn kese.
Loolu après ngeen àggale, mais am na Bàyyi noonu, après ngeen agsi ci. Mais li docteur Lo wax laa, dafa ne yonent bi joxoon na Abu Hurayra ñaari mbuus. Nee na benn mbuus bi jox na ko jullit ñëpp, bi ci des mu téyel ko boppam moom kese. Waaye léegi lan la koy yonent bi jox loo xam moom képp moo koy téye te ñi ci des, loolu du moom kese la ko jox. Docteur Lo moo ko wax ji. Lu tax waxoo leen ci côté boobu? Yéen ci wàllu jàpp bi képp ngeen dekk, wax leen ci li ñaari mbuus yi docteur Lo wax. Maa ngi noonu, la ma waxoon tey la gën a taxaw.
Xadis bi ngay wax nii sax.
Est-ce que dañu defal 3 minutes, 3 minutes?
Yow Ousmane Fall.
Ndax man musuma gis ñu mënee sos nii. Nabi, ngir Yàlla defal ñu ko 3 minutes, 3 minutes.
Yow ñaari mbuus yooyu ngay wax, Xadis bi nekkul noonu la ñëwee.
Ngir Yàlla déglu sala sala.
Yow maîtriser woo sax xadis bi, yow Ousmane Fall.
Vraiment maîtriser.
Xadis bi indi ko nga leeral xadis bi. Lan la Abu Hurayra wax ci xadis bi, ci ñaari mbuus yooyu?
Waxi docteur Lo, man waxal ak docteur Lo, waxal ak docteur Lo. Man waxu déggoo leen lu ma wax, dama docteur Lo moo ko wax.
Docteur Lo li xadis bu wér la.
La ñuy waxal yow ñu ko indi.
Yow yaa
Waaye waxi docteur Lo la.
Yow la ñuy wax.
Yéen ñi ko fa nekkal kay wax leen.
Tey yow xamoo xadis bi lu ko wundu. Yow xadis bi ci boppam maîtriser woo ko. Xadis bi boo koy wax ñaari mbuus ak nangam sangam. Deuxième mbuus bi, Abu Hurayra lan la ci wax?
Fitani la.
Xamoo ko sax, maîtriser woo ko. Yow mun ba doo bàyyi di wax ci loo maîtriser wul, sëñ bi.
Wax dëgg Yàlla.
Maanaam ñun bañu ñu ngeen dajji bi, mais li ngeen ñuy dajji na ngeen ko maîtriser nag. Yow dajji, yow maîtriser woo dara ci wax.
Nabi, doo ñu may 3 minutes te Yàlla rek a tax.
Munoo sax indi xadis bi leeral ko.
Nabi, maa la ko ñaan rek, ku nekk 3 minutes, bu kenn ko paree keneen tëj micro ndax mu organisé ba dama koy. Maa ngi tuub nag, maa ngi tuub, ndax man musuma xam ne ñii ne li ñu soppee. Gis nga xadis boobu nga mujjee teg Ousmane, musuñoo gëm xadis bi, ñoom ñëpp dañ koy dayfal xadis boobu ci lu leer boobu. Après laa ci bëggoon ñëw, ñoom ñëpp dañ koy dayfal, ñëpp nag laa la wax.
Non, sëñ bi dafa ndànk. Léegi man li ma bëggoon mooy balaa ñoo demaat ci beneen sujet bi ñu taxawoon.
3 minutes ñu leeral lii. Ndax man musuma xam yéen ngeen soppee fii kaddu topp kaddu.
Bi leer ba pare.
Bàyyi mu may ku nekk 3 minutes rek ngir Yàlla ñu sal nabi
dafa ndànk, dafa ndànk, duñ débat bi.
après nga indi Ko daay fale.
Waaw, mais balaa boobu li may ñaan mooy sujet bi ñu njëkk a taxaw na leer ba pare. Nabi, na sujet bi ñu taxaw na leer ba pare balaa ñu avancé.
Nu mu tudd, maa ngi tub, xam naa man sax damay ñëw bàyyi leen ngeen continuer comme d'habitude ci daa guddi. Léegi Baye Daaru, yaa ngi fi wala new fi wala modérateur kenn ku fi ne comme sëñ Ousmane moom day débat, koo xam ne dina disponible mu mën leen defal temps nekk seen diggante quoi.
Keita, Nabi, joxal Keita muy gérer distribution parole bi.
Voilà.
Keita, yaa ngi fi.
Ok.
Ok.
Keita.
Mais Nabi. Mais Nabi, baal ma tuuti bala comme bala ngay dem.
Waaw, xaaral tuuti, xaaral, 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 attends. Kayta, yaa ngi fi? Ah, dégguma de. Wala gars yi, micro yi s'il vous plaît hein.
Waaw, dama ne maa ngi fi, maa ngi fi.
D'accord, mun nga continuer kii bi modéré ak yooyu.
Waaw, incha Allah.
Waaw, nga defal leen temps quoi.
Waaw.
D'accord.
Bismillah.
Xaaral ma ajouter le modérateur, incha Allah.
Nabi, dama ñaan balaa ñu avancé benn sujet, na sujet bi ñu taxaw na leer ba pare. Loolu lay ñaan man, loolu lay ñaan.
Waa bis da leen jàng, ndax bi ngeen ñëwee si topp nag ngeen wax li ñu xam, da leen jàng, da leen nafar, da leen ubbi téere di nafar, ndax dinañ jëlee si laaj ngeen mën a wax xam-xam.
Li ma bëgg mooy Li ma bëgg mooy bu ñu taxee benn sujet, balaa ñu demaat ci beneen sujet, sujet boobu nañ ci d'accord ba pare. Parce que Ousmane Fall su indee wax docteur, ñu indi ay lay, li war mooy mu ni d'accord naa ci wala d'accord ci, indi ay contre kii wam. Loolu laa bëgg man, loolu rek laay ñaan. Soit t'es d'accord avec ñun lu ñu wax, nga ni d'accord naa ci, d'accord mu ci parce que aaya bii moo ko wedde wala hadis bii moo ko wedde wala réalité fii la ko weddee. Man loolu rek laay ñaan.
Ok.
Nabi, balaa ngay def ay minutes, ñun ñëpp dañuy toppate, ku nekk na respecté moromam. Kuy wax, ngir Yàlla bu leen ko dog, ngeen tëj micro. Ousmane Fall, balaa ñoo commencé waat mu tegaat audio bi ba pare, nit ñi dégluwaat bu baax lan la sensu débat bi, ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngeen baal ñu àq.
Kon Kayta dina ko kii, man moom xam naa.
Am nañ droit di leen laaj tamit ñun bu ñu paree, am nañ droit laaj leen tamit.
Voilà. Kon mu ngi noonu, kon ñu fanaan jàmm, mun ngeen continuer incha Allah, maa ngi tudd ba.
Waaw, aywa, da nga maa def modérateur ah.
Waaw, c'est bon, c'est bon, def naa la ko, xoolal ndax.
Nabi, maa ngi lay ziar sama waay.
Sëñ Ousmane, maa ngi ziar bu baax. Ñëw na ah Kayta.
Déedéet, ñëwagul de.
Oui, mbaaru affaire yi dafa bëri, dafa mat ay 30 ak yooyu de xam naa.
Waaw, mel ni bokkuma ci de, maa ngi nii def si suuf mais ci suuf.
Xoolal.
Xaaral mu bind ci suuf. Waaw, daa mel ne léegi mu ngi ko ñëw na, waaw, ñëw na, waaw.
Ñëw na.
Waaw, aywa, c'est bon.
Waaw, defal, defal.
Bisimilah, léegi kon ñu tàmbali. Maa ngi nuyu mbokk yëpp, Baye Mbeng ak sëñ Ousmane ñi nga xam ne ñu ngi soog a ñëw, maa ngi leen di ziar. Léegi ñu tàmbali, ñu def comme lu Baye Mbeng wax, comme xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi soog a ñëw. Ousmane, da ngay tegaat wax ji ñëpp dégg ko. Bu ko defee ñu jox leen kàddu, ma jox leen temps, ñoom ñu commencé dowal. Ay ca Ousmane, bu dee yaa ngi may dégg, Ousmane Fall.
Non, il paraît que Baye Meng moo war a ñëw de, Baye Meng.
Ay ca kon bisimilah, Baye Meng kon.
Ba pare foog Ousmane teg ba pare.
Maa ngi lay dégg, dama leen tëj sama micro de bo xaaral ma xëcc ko tuuti rek. 52 50.
Foog Ousmane teg ba pare. Bu Ousmane tegee, ñoom ñu may leen. Bu dee dañuy bamtuwaat seen lay, ñu bamtu ko. Bu dee dañuy rectifier seen propos, ñu rectifier.
Dafa no
Ousmane, maa ngi lay nuyu.
Dañoo réclamé ma tegalaat leen ko, ñëpp déggandoo wax ci.
Waaw, tegal, tegal, waaw, incha Allah.
Waa kay, bëgg ceeb, maa lay fay. Voilà, acca déglu leen.
Kon ñu continuer.
Mais loolu bari na Abubakar.
Kii dafa ne moom dañoo solo jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu.
Non, 3 minutes.
Ne moom bu daan jàpp dafa daan paase dojoor yi. Mu ne loolu naka lañ ko mën a dégg?
Mu ne ay.
Ne Abu Hurayra radiyallahu anhu bu daan jàpp dafa daan romb ay dojooram yi ci kaw raxas ko benn saay. Mu ne ndax loolu la ko mën a dégg fekkee saxaaba.
Abu Hurayra moo solo xadiisu li ñu tudde al mubaalaga fi wudu, mooy raxas cër yi ba muur ko, ba ëmb ko. Mu yore woon ci nag madhabam boo xam ne gis nañ ne jëfandikoo na ko, ndax da ko daan jëfandikoo nag daa iman wala daf ko doon def léeg-léeg, Yàlla moo xam. Waaye am na ku ko fekk muy raxas cëri tànk yi ba mu agsi ci yeel bi, maanaam ba mu tiim dojor bi. Mu laaj ko ne ko: "Ah, yow Abu Hurayra, da ngeen di nii ngay jàppee?" Mu ne koy: "Kon yéen a ngi foofu, yaa bani Arfuda." Noonu la ko waxee. Kon yaa ngi foofu, su ma xamoon ne yaa ngi foofu, du ma ko raxas ba mu agsi foofu. Kon Abu Hurayra am na yum amoon yoo xam ne da ci am dalil, yoo xam ne wóor na ko ne bokkul ak li jumhur am dalil, mu wóor ko ne ñooñu ñu ngi ci dalil, te lii bu leen ko waxee mën na leen andi fitna, mu denc ko di ko jëfe moom dong. Noonu dong lañ ko mën a dégg. Moo tax daana wax ne maa ngi ak yaari mbuus yoo xam ne yépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko jële, mel na mi dama koy jottali, mi ci des du ma ko jottali.
Voilà, première partie baa ngoog.
Bii de leer na moom.
Waaw.
Waaw, léegi Baye Mbaye yaay ñëw wala ma jox Moustapha wala Abu Hafsa?
Ñoom ñaar jox leen, bu dee dañuy téye seen propos ñu téye ko, buñ ko téyewul ñoom bu ñu bëggee tamit ma jël samay 3 minutes, ñoom ñooy xool foofu rek.
Bismillah.
Non, may ma ñëw de, man moom maa ngi nii.
Jërëjëf Abu Hafsa, waaw, bismillah, ma jox la
Ok. Awalan li nga xamante ni moom laay wax mooy Ousmane Fall ci boppam moom moo indi ab wax. Maanaam nit ki bu fekkee da nga indi ab mbir teg, boo fekkee da nga jàpp ni nit ki dafa juum, lépp la ëmb wax ci la fa rot lépp, moo xam xadis la, moo xam lu mu munti doon, yow da nga ci war a am maîtrise. Loolu moom mooy lu jiitu. Kon moom feeñ na ni moom ci jëm boppam amul maîtrise ci li muy wax. Deuxième chose moom mooy man dégguma fenn ci audio bi fu docteur newee yonent bi sallallahu alayhi wasallam day am na ci ay jaamu Yàlla yoo xamante ni daf koy jël xañ ko xeet bi yëpp, bàyyi ko maanaam kenn. Loolu ma dégguma ci, te moom loolu moom moo nekkoon njëlbéenu waxam, te loolu dégguma ko ci. Li ma dégg kay mooy docteur Mohamed Ahmed Lo ci boppam dafa relaté benn xadis boo xamante ne Abu Hurayra ci boppam moom moo ko wax. Comprendre nga? Léegi man kay bu fekkee ni docteur dafa juum, li may sàkku ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Fall mooy xadis boobu Abu Hurayra wax, la ma wax noonu, yow loolu da nga koy dëggal wala da nga koy weddi? Bu fekkee ne maam da nga koo dëggal, ah kon ñu xam ne docteur juum. Boo ko weddee nag ñu ne docteur daa juum. Kon yow faaw nga dëggal sa bopp pour appuyer ci li nga xamante ni moom mooy ci sa idée. Mais yow appuyer ci dara, yow da ngay langaamu rek fi mu toll nii. Faaw nga appuyer. Yow lan ngay, da ngay confirmer wala da ngay infirmer? Ba pare nag boo confirmer ne ah dëgg la, ñu juboo. Comprendre nga? Bu fekkee ne da nga ne lii mu wax nii du dëgg, toj ko, ñun ñoo ngi fii di la déglu, rajo xel kaas yi, voilà, defal la la neex, leeralal maanaam njumte bi. Yow Ousmane Fall, loolu la ñuy xaar ci yow, loolu laa.
Ok, voilà, yaakaar naa sa temps jeex na te kii woo aussi. Léegi Moustapha, da ngaa bëgg a ñëw?
Joxal Baye Mbaye wala Ousmane wala keneen ñëw ci bare. Ginnaaw Abou Hafsa maa moom ñoo bokk lu ñu défendre, joxal keneen comme ça mu équilibré.
Bismillah. Kon Baye Mbaye mun nga ñëwaat si kii.
Ma ñëw. Waaw, maa ngi 10 heures, 10 heures 12. Booy def minute ñoom ñu koy gisaale nag day gën.
Waa doo xam nga dafa nekk nombre total moo tax.
Munoo
Fekk kenn wàccul munoo defaat kii.
Ah waaw, baax na.
Fii rek laa mën a defee si suuf quoi.
Baax na, waaw, amul problème. Waa léegi kon ñu maa 12 la départ rek, du yegg sax 3. Léegi mbokk yi, yéen ñëpp boo leen déggee docteur Lo, Boy Lo plutôt, wala Lo, Serigne Lo, li mu wax ne mbokk mi daf ko bett mu ngi jàpp, mu ne kooku dafa yore mazaham boo xam ne moom la daan jàppoo, mu ñëw mu ne ko: "Waa diw, yéen nii ngeen di jàppoo?"
Mu ne ko xaw ma woon ne sax yaa ngi may gis. Su ma xamoon ne yaa ngi may gis, kon dinaa jàppoo ni ngeen di jàppoo, ni ngeen ko xamee. Waa ma ne moo tax ma andi hadisu sànq bi, nan lay yonent bi di diglee ba pare. Abu Hurayra xam ne yonent bi digle na ak ni mu mel ci ahadis, ni ko ni mu ci géejoo, muy wax diw déet, xaw ma woon ne gisoo ma, su ma xamoon ne gis nga ma du ma jàppoo ni. Te lax tax delloowu ko ci hadis yonent Yàlla Muhammad, ne ko yonent bi nee na ku mu neex nga jàpp nga guddal. Loolu laa leen bëgg wax. Moo tax ma ne leen du waxu Ousmane Fall li mu teg. Docteur Lo la ñuy laajte kay, fan la ñuy fekk kàddu gi? Kàddu gi fan lañ koy fekk? Ndax lan lii bu saxee mooy Abu Hurayra la yonent bi dénkaane wàcc na ko, loolu lay firi. Kon la yonent bi jàngale ñameloowu ko nit ñi, kon mu ngi jàngale leneen. Ndax yonent bi jàngale na ko képp koo xam ne soob na ko ci yéen, bu ko neexee na guddal njàppam. Yonent bee ko wax. Kon Abu Hurayra nu mu géejoo ci xam-xam, géeju ko ci ahadis, kon kay waa ji bu ko laajee da koy ne ah, yonent bi jàngale na ko, yonent bi digle na ko. Kon nag li ñuy laaj ci ñun bépp wahaab yi mooy li docteur Lo waxal Abu Hurayra, fan lañ ko mën a fekk? Ngeen baal ma, 14 2 minutes laa jël.
Jërëjëf, merci si économie temps bi am na solo bu baax c'est Baye Mbaye. Bismillah, Moustapha yaay ñëw wala ma jox sëñ Ousmane?
Ci neex rek, bu ko neexee mën na jël, bu ko neexee mën naa ñëw.
Non, ñëwal, comme yéen a war a layal moo tax ñëwal.
Mbokk yi, dama bëgg bu ñuy débattre ñu teg ci les mêmes principes. Mooy lan? Ousmane Fall daf ñoo bëgg a gëmloo ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa jox benn jagle kenn képp. Te dès le début moom moo posé question Moustapha Abou Hafsa, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina jël benn jaamu Yàlla jagleel ko benn nit kese? Mu tontu ci. Débat bi démb la commencé woon. Abou Hafsa ba mu ñëwee tontu ci, lan lañ ko tontu? Dañ ko ne ah, wax dëgg Yàlla, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla gi da koo boyal. Léegi man li may xaar ci moom Ousmane Fall mooy mu ñëw leeral ñu ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ko Yàlla jag joxoole woon jotal na ko ñëpp wala jotalu ko. Mooy première question bi. Bu ñu ñëwee ci lii waxoon naa ci léegi, les mêmes propos lay répété. Boroom xam-xam yi nangu nañ ni boo nekkee ci biirum nit ñuy def leen nga bañ faa indi wuute pour indi ay lënt, loolu boroom xam-xam yi nangu nañ ko. Joxe na exemple, ma ni zalika fadlullahi yuti man yasha, fan la wàccee? Boo demee ci sababu nusul aaya boobu noonu, di nga gis ni dafa am ñu ñàkk ñoo xam ne dañu ñëwoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko ñun de dañoo ñàkk, waaye nag boroom alal yi ñoom ñoo ñu ëppale ci yiwu Yàlla yi, ndax ñoom noonu lañ daan njëkkante ci Yàlla. Mu ne ndax la ñu ne ko buñ dee jaamu Yàlla, li ñuy julli la ñuy julli, li ñuy woor la ñuy woor, li ñuy nat aska la ñuy nat aska, waaye bu dee dara desul dem ci xare, ñoom ñu génnee seeni alal def ko ci, te ñun amuñu alal. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jox leen ay baat ni leen di leen tudd baat yi, di dina leen tax ngeen am ngëneel gu yaatoo yaatu. Léegi nag bu fekkonte ne nii ñooñu ñeneen ñi dégg ñu ko, ñooñu nekk ca baat ba di ca jàpp, di ca jàpp ba borom kàttan, borom amam yooyu ñëwaat dégg ko di wax ak ñoom, ñooñu ñëwaat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko ah, wax dëgg Yàlla, baat ba ñu joxoon ñeneen ña tamit wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy def. Loolu mooy wane ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam du nëbb jaamu Yàlla. Moo ko wax ndax daa wax ne yéen bu leen ko wax déedéet, dafa ni zalika fadlullahi yuti man yasha. Yàlla nag ngëneelu am googu ñooñu am mooy seet ku ko neex mu may ko, waaye jaamu Yàlla gi ko war moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy mu jottali ko, jottali na ko. Moo tax jottali na ko ñu pauvre ñi, jottali na ko ñu riche ñi. Te Baye Mbeng mi ba mu indee hadis bi rek la propos yi Ousmane Fall bëggoon a tenir ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla da ko dafa jagleel Abu Hurayra ak jaamu Yàlla boppam, ci la wane ni daanu na. Ndax hadis boobu boo ci jotee rek mooy maanaam tu as la capacité et la possibilité de le faire, ak keneen ak keneen ak keneen. Léegi li ñu xaar mooy Ousmane Fall, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla nu ko jottalil yaa ayyuhal rasul balligh maa unzila ilayk, ndax loolu jottali na ko wala jottali ko? Man loolu laa bëgg mu ñëw ñu bismillah.
Jërëjëf, 3 minutes yi jeexagul, waa baax na, mais économie bi moom dina ma arrangé lool. Sëñ Ousmane, ba bàyyi ma jëm si Ousmane Touré si balaa maa ñëwaat si Ousmane.
Ziar Keita, xam naa ne Thomas sax maa koy tontuwaaleel benn yoon. Maa ngi ziar waa panel bi yëpp, di ziare mboolem ñi nekk fii, borom xam-xam yi ak ñiy gëstu xam-xam. Waaw, li may faral di wax daal mooy panel yi, képp ku ci yëg bëgg di wax, waaw, faaw nga ñemee téere di ubbi téere di yër, waaye su fekkee da nga bëgg sukkandiku ci li ñuy di wax rek, su boobaa da nga yomb xalangu. Maa ngi ziar ñëpp.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hadis boobu noonu dañ koy tegtaloo hadis bi nga xamante ni docteur loolu li mu wax, mu ne waaye da ko bett muy jàpp, mu ne ko soo ma gisoon du ma jàppoo nii. Loolu si fekkoon ne wér na, kon ñu ne yonent bi daal nëbbu dara, waaye loolu wérut, ndax xam naa ne ku ko yeewoon nag waxtu boo waxee hadis bi yeewee ko du ko mës a andi. Waaye hadis bi tegtale na nga jàpp ba mu romb say o moom am na. Yonent bi nee na ku bëgg guddal su la neex nga guddal sa njàpp, ndax boo demee yomal xiyaam ña gën a rafet jébbu jébbu buñ ko waxee mooy boo demee si fas boo xam ne dafa ñuul, nga gis tànk yi weex, jébi weex, loolu ñu tuddee jébbu juróom. Jébbu juróom mooy fas bu ñuul wala mu nekk beneen couleur, waaye tànk yi dafa weex ba si yel ba. Abu Hurayra mu ne jébbu bu gën a rafet mooy bu gën a gudd, te yomal xiyaam ñuy dugg aljana képp ku nekk boo jàpp sa njàpp fam la ni am loolu da ngay gis mu am benn couleur bu bokk ak yaram wa, te loolu bu si gën a rafet mooy bu gën a gudd, moo tax moom laan jàpp ba si ba romb yeelam. Te hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Amaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dalaan jël benn jaamu Yàlla jox ko keneen mu des ñeneen ñi, loolu kay bëri na, hadis yi ko jàngale bëri na. Ki nga la nettali loon te mooy Abu Hurayra nee na man yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal na ma ñett, nee na bu ma ko bàyyi feek maa ngi dund. Yàlla farataal na ko ci man, mooy bu ma nelaw lu mooy damaa julli safa ak witeer, farataal na ko ci man. Dégg nga, julli gi yor yor yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal na ko ci man, naafila guddi yonent bi farataal na ko ci man. Te lii nii ñun nekku farata ci ñun, bu la neexee nga def ko, boo ko ñàkkee du am bàkkaar. Mais Abu Hurayra moom moo saxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal na ñett ci man, nee na bu ma ko bàyyi feek maa ngi dund. Léegi ana yeneen saxaaba yi? Kon farataal ko ci ñoom. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana laan def taxsiis, dégg nga, dana laan jël yenn jaamu Yàlla yi jagleel ko ñenn ci saxaaba yi walis ñeneen ñi. Dana laan jël ay mbir jox ko ñenn ci ay saxaabam bàyyi ñeneen ña. Xusayfatul Yamaani moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal na ko mboolem narfeq te xamalu ko ñeneen ña. Su narfeq ñëwee bu gaañ bu génnee àdduna, Xusayfa dana mën a xam ne kii ab narfeq la, ñu jullee ko ci jamono Omar, jamono Sidna Abubakar. Bu naar bu su fekkee narfeq dafa nit dafa dee, Xusayfa day wàcc, bu wàccee ñëw ci néew bi ñu xam ne kii ku ñu war a jullee la, su ñëwul ñu xam ne kii waruñ ko jullee, ab narfeq la. Loolu sax na ci sunna. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom dana laan jël yenn saxaaba yi di leen jégleel jaamu Yàlla gu bokkat ak ñeneen ña, loolu sax la. Léegi nag bokkat ak li Sidna Usmaan doon wax léegi, ñaari duñ benn. Docteur Lo ñoom dañuy widd taxsis, maanaam jël genn jaamu Yàlla jégleel ko ñeneen ñi. Loolu dafa am ci ponk lislaam yi juróom. Ponk lislaam juróom mooy li nga xamante ni ñëpp sañ nañ koo xam, ñëpp sañ koo jëfee. Mais ba demee ci ay nawaafila nag, yamuñ ci yonent bi. Yonent bi sa boppam sa Yàlla jagleel na ko lool. Wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuda. Naafila guddi farata la ci yonent bi. Yaa ayyuhal muzammilu qum layla illaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid alayhi wa rattilil qur'aana tartiila. Lii alquran jàngale na ko, te loolu nekku farata ci ñun, mais farata la ci yonent bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu laan jëlee ay saxaabaam. Léegoo-léeg nga ñëw na ko lan moo gën ci man gannaaw julli juróom ak gannaaw aj Maaka, daf naan la toppal say war say ñaari waajur. Léegoo-léeg keneen ñëw mu ne ko yow dal naafila guddi. Léegoo-léeg keneen ñëw mu ne ko yow dal saraxe. Léegoo-léeg keneen ñëw mu ne ko yow dégg nga rafetale jëm say mbokk. Ku nekk fi nga xam ne su fa jaaree nga àgg ci Yàlla, su fa jaaree ak yow soqol bi set, foofu lay jaar ak yow, te fekk du bokk ak keneen ka. Ndax am na ñoo xamante ne naafila guddi la leen sant, mais am na ñoo xam ne rafetal jëm seen ñaari waajur la leen sant. Ku nekk ak fi may jaaree yow ba egg ak yow. Yaa ngi dégg?
Incha Allah.
Kon ñëw fii di wax ne yonent bi amul doon benn taxsis, loolu gàtt xam-xam la. Maa ngi jégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Déedéet, waxuñu loolu de. Déedéet sëñ bi, jarul ay gàtt xam-xam ak yooyu wax li nga wax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waxuñu ni Seydina Muhammad
Xaaral, dina ñëw si yow, dina ñëw.
Waaw, li mu wax waxuñu ko. Ok, d'accord, wax nga dëgg, ba am sa micro.
Soo jëlee kàddu après nga répondre.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Voilà.
Maa ngi jégalu.
Jërëjëf. Sëñ Bébé Teg, ziar naa la. Xaw ma ndax yaa ngi fi. Bébé Teg, yaa ngi fi? D'accord. Kon daa Baye Daaru, Baye Daaru ngi fi. Soppe docteur Ahmed Lo ñoo nuyu.
Mën naa jëlaat wala?
Non, xaaral ko.
Maa ngi jégalu. Soxna dama
Docteur si yéen la, si yéen la bokk.
Dama nekk ci
Jox Abu Xabsa, jox Abu Xabsa.
Ok, waaw.
Waaw, Abu Xabsa kon ñëw.
Non, man personnellement
Ousmane jëlagul, Ousmane jëlagul, Baye Ousmane jëlagul.
Maa war a jël, maa ko may Abu Xabsa.
Du Ousmane de, du Ousmane de, du Ousmane. Da ngeen di koy def benn
Ousmane jëlul.
Man maa war a jël, maa ko may Abu Hafsa, dafa nekk si liggéey.
D'accord.
Waaw, non, man sax
nañ bàyyi Abu Hafsa ñëw après Ousmane.
C'est que man li ma bëggoon awalan, li ma bëggoon feeñal mooy lan? Mooy Ousmane Fall mi ay jëfam fu fépp fu mu nekk, fépp fu mu ñu fekk, audio docteur Lo, audio docteur Lo, audio docteur, yor naa audio am, kaay leen ka, kaay ma añee la, kaay ma nangam. Te yow même wax yi la ko undu ci boppam la ca nekk ci ay xadis ak yow maîtriser woo ci dara. Sëñ bi, loolu kawteef la ak ñoom balaa nañu wante dëgg. Seen mbokk bii da ngeen war a wax ak moom lépp loo xamante ni mi ngi koy wax di ko toxal di ko jëlee ci borom xam-xam. Bu fekkee ni dafa jàpp ni loolu njumte la, la ko undu yëpp aux alentours da nga ko war a maîtriser. Yow balaa ngaa dajji nit ki da ngay xam yow fi ngay taxaw. Mais yow li ngay wax xamoo ci dara. Déjà il y a contradiction, je m'explique. Ousmane mii jot beneen Ousmane mii jot ki li mu jot a leeral nii, loolu Ousmane Fall mii la daaj ci en fait. Déglu leen bu baax, Ousmane Fall daf ma laaj ne ma ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn jaamu Yàlla boo xamante ni daf ko jël jagleel ko nit ci. Ma ne ko déedéet, Yonent sallallahu alayhi wasallam de jaamu Yàlla yi muy jàngale dafa ñeel umma bi yëpp. Ay affaire ay am na saxaaw bu ñëwoon mu laaj ko mu jox ko yooyu yeneen interprétation la. Loolu man du ma ci dugg sax, taxuloon ma yëg. Mais man Ousmane Fall mii moo tax ma yëg. Man ci la ne ah kon loolu sax na moom mu d'accord ak man ci li ma ko tontu. Mu ne kon léegi déglu leen ma tegal leen audio docteur. Yaa ngi comprendre? Léegi man li ma jaaxal ci audio docteur bi mooy docteur amul fenn fu mu waxee ne yonent bi de daa jël ay jaamu Yàlla jagleel ko Abu Hurayra rek. Loolu moom benn umma bi concerné wu leen. Loolu fan la nekk ci audio bi? Te yow loolu nga bëggoon dajji, yow loolu nga bëggoon dajji, loolu fan la nekk ci audio bi? Man li ma dégg ci audio bi mooy Abu Hurayra tout simplement la yaani ki nga xamante ni moom mooy docteur Lo expliqué. Ñu net laaj su posé ko benn question, question bi mu posé sax leerul. Xam nga tam foofu déjà c'est problématique. Waa ji question bi mu posé ñun dégguñ ko, question bi sax leerul. Yow yaa ngi teg ay mbir yoo xamante ni question bi sax leerul, nga bëgg sukkandiku ci jawaab. Waa ji lan la laaj? Question bi lan la? Question bi kan moo ko xam fii? Xam nga tam foofu rek déjà c'est problématique. Ñun dañu waroon taxaw ci question bi. Question bi ci boppam leerul suñu bopp. Maanaam nit ki balaa ngaa comprendre jawaab faaw nga comprendre question, n'est-ce pas? Kon moom loolu déjà c'est problématique. Kon donc deuxième chose bi moom mooy yow dama bëgg nga indil ma ci audio yi nga teg fan la docteur Lo newee yéen dafa jël ay jaamu Yàlla jagle ko Abu Hurayra rek, maanaam incombé wul ñeneen ñëpp. Nga indil ma nag aaya bi nga xam wala xarit boo xam dafay dajji loolu. Yow Ousmane Fall loolu nga war a indi. Mais yow sos rek nga fi nekkee depuis le début. Wax dëgg fa Yàlla maa ngi jégal na ci kàddu yi, mais kii dafa sos.
Jërëjëf, sa temps bi jeex na, maa ngi jégalu. Voilà.
Si ñu joxee time na def ko si xam-xam moo gën nga nekk si nit ki rek moo gën.
Jërëjëf sëñ Ousmane Fall, bismillah.
Waaw kay, salaamaaleykum, maa ngi lay ziar Keita sama sëriñ, di ziar sama turandoo ak ñi fi nekk. Abou Hafsa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la remercier, di remercier Moustapha ak seen mbokk yi fi nekk. Abou Hafsa, question bi c'est vrai déggoo ko, moo tax sànq ma la doon leeral lu tax déggoo ko. Docteur Lo dafa nekk ci benn salle bu yaatu ci benn jàkk noonu di waxtaan ak ay mbokkam, ñoom ñépp toog ci suuf. Omar Sall sax dafa ñëw toog ci suuf, ci suuf gis naa Omar Sall, naa leen ko tegal ngeen xool li ngeen ñu doon bañal. Docteur Lo lañ tegal benn table, moom mu toog ci benn fauteuil royal, ñépp toog ci suuf comme ay surga. Li ngeen ñu doon bañal moo nekk vidéo la nag. Léegi ki doon posé question moom ci suuf la nekk, dafa sori micro, loolu déggoo leen question bi, mais man déglu naa ko. Daf ko laaj mbirum jàpp bi doon Abu Hurayra doon jàpp, bu fekkee mën na ci dikkaat. Docteur Lo ni ko effectivement daal di nettali xisa bi daal. Nee na ci boppam saaba yi gis ko ni ko ah kon yow nii ngay jàppee, nii ngay jàppee, ça veut dire que ñoom du ñu jàppee noonu. Mun ah su fekkoon xam naa ne yaa ngi ma doon xool du ma ko defee nii. Te docteur Lo nee na moom am Abu Hurayra noonu muy jàppee am na ci dalil bu wóor bu jige ci yonent bi. Bu fekkoon mais yéen sànq ba tey yéen seen yow Abu Hafsa boo amoon honnêteté intellectuelle, lu tax ñaari mbuus yooyu waxoo ci yonent bi jëlu jox ko jullit ñëpp? Abu Hurayra jël nee na jox na ma ñaari mbuus. Abu Hurayra moo jël benn mbuus bi, nee na mu yebbil ko jullit ñi, bi ci des mu téyel ko boppam. Waa léegi nag moom am na luñ koy jox moom loo xam ci moom lay yem, loo xam moom képp moo ko téyel boppam. Yonent bi Man loolu laa leen doon wax. Loo xamee jox na ko Abu Hurayra mu yem ci moom. Ñaari mbuus yi nee na benn bi la joxe, bi ci des mu téyel ko boppam, te ci yooyu bi nu jugee. Loolu laa leen doon laaj ji. Li ngeen di bañ a wax mooy loolu. Yonent bi jël na ay mbir jox ko ko ci wàllu diine lislaam gii, moom mu téye ko. Li ngeen doon bañ am na di docteur moo ko nettali. Lu tax sànq ba tey gisuma kenn ci yéen ku wax ci ñaari mbuus yooyu? Ñaari mbuus yooyu nag nañ lijjanti aali kalaj gi.
Dinaa
Lu tax yonent bi bu sama temps jeex, sama temps daa jeex.
Waaw, non, baal ma.
Sama temps dafa jeex, Keita wala?
Continuer rek su ma.
Ah Keita, non, bu jeexee rek ma tëj. Xaw ma nag, xooluma, gisuma temps moo tax. Waaw, man li may laaj mbokk docteur Lo yi, c'est simple. Wax dëgg Yàlla, ñaari mbuus yooyu nañ leen lijjanti aali kalaj gi. Maa ngi leen koy laaj yéen ñëpp, di ko laaj docteur Lo, di ko laaj Alpha Ba, di ko laaj Mor Kébé, di leen ko laaj yéen ñëpp. Dégg ngeen, su ngeen mënee wax ñaari mbuus yooyu, lu tax yonent bi xool Abu Hurayra jox ko ñaari mbuus, bàyyi jullit ñi? Loolu laa leen doon laaj. Bu ngeen du ko déggul, ma tegaat ko. Docteur Lo moo ko wax.
Jërëjëf.
Ñaari mbuus yooyu nañ ko lijjanti. Lu waaw, maa ngi ko yemale foofu comme sama temps bébé teg. Maa ngi leen nuyu. Ñaari mbuus yi daal naa leen ko topp nag, duma leen bàyyi fenn.
Jërëjëf.
Te yaakaar naa maa ci toppaat, n'est-ce pas?
Waaw, yaa ci war a topp léegi, mais xam may ma tuuti rek ma am lu ma préciser, parce que man mii dafa am lu ma déggul woon ci wax ji. Léegi maa ngi koy soog a dégg. Su ma juumul bu baax, lu Ousmane di laaj moom mooy benn bi, Abu Hurayra nee na Yàlla, yonent bi jox na ko loo xam ne maanaam moom la si moom rek la jagoo woon. Kon am na jaamu Yàlla boo xam ne Abu Hurayra rek lañ ko jagleel. Ah, yaakaar naa loolu dégg naa ko si wax ji. Ousmane, non, Ousmane Fall la, damay bañ wax li mu
Moo tax man la Kayta, Kayta, pour dimbali la rek, moom xadis bi ci boppam daf ko war a wax comme ni xadis bi ñëwee.
Non, léegi xaaral.
Amu xadis bi waxi ñaari mbuus rek ñëw ci. Benn mbuus bi ak ñaari mbuus bi lan la ci wax?
May ma tuuti.
Keita, est-ce que am nañ droit respecté ñoom ginnaaw ba ñuy wax?
Ousmane Fall moo
kenn doogu leen ba seen temps Loolu mooy
Abu Hafsa, nañ déglu, nañ déglu. dëgg la, loolu nañ déglu, nañ dégloo moo gën. Waaw, nañ déglu comme ñoom dañ leen, voilà, dañ leen déglu woon, nañ déglu wante rek. Bismillah, léegi Baye Mbengue, ñëwal, ma jox la 3 minutes. Bu dee affaire yi leeru, après Ousmane Fall moom dina ñëw Kii bi.
Yaakaar naa 30 la. Dañ ne wax bu dofee nopp yu koy dégg na ko settantal. Yéen ñëpp, képp ku teewlu li Ousmane Fall teg, docteur Lo wala waa ji ka dem laaj moo sosal ki nga xam ne mooy Abi Hurayrata. Mbokk yéen ñëpp di gestu, ku mu neex demal ci Muslim. Abi Hurayra laaj nañ ko ci guddal njàpp, mu ne Abi Hurayra mooy wax de, mu ne samitu xalili, dégg naa sama xarit bi, sama soppe bi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaquulu, muy wax, tabluxul xilyatu min al mumini, mu ne day yegg, da di yegg koddaayu ki gëm ki, nga ne awil muslim, xaysu yabluxul wudu u, fépp foo xam ne njàppam fa la yem. Waa léegi moom nan lay jàngalee bi lii ba pare, keneen laaj ko ba pare mu nëbb ko? Moo tax ma ne leen ki laaj docteur Lo ak docteur Lo mi wax seen kàddu googu fan lañ koy fekk fan? Te ñu gis ci ahadis Abi Hurayra moom ci boppam muy leeral loolu. Ba hadis bi ma leen andi sànq, moom andi na ko. Abi Hurayra jël nañ ci ay ahadis mu wax ne asbaxul wuduwa fa inna abal qasimi sallallahu alayhi wa sallam qaala waylun lil aqaabi min an naari. Mbokk yi, du lu Ousmane teg ne ko nii la ko laajeeg laajug, du looloy problème bi de. Ki laaj docteur Lo ak docteur Lo mi ko firi wax jooju wax, fan lañ ko mën a fekk? Dañoo sosal Abi Hurayra wax ji, nañ ko wax te dee. Abu Hafsa mi du jaahil. Wax ji gis nga ba ma ko waxee ba génne lii, dafa dëpp wax ji ci saasi. Xam na ne lii du ko arrangé, ndax léegi lan mooy suwaal bi? Mooy docteur Lo kuy laaj ak ki koy laaj, wax ji fan lañ ko mën a fekk? Loolay suwaal bi. Ngeen baal ma ak leneen li ci jot nag, ñoom buñ ci waxee rek ñu ñëwaat ci.
Na la une minute, waaw.
Une minute, mais garaawul, may bàyyi naa ko man, loolu ma ci so, loolu rek ma ci soxla.
Am na solo, am na solo. Abu Xabsa, yaakaar naa réponse su Baye Mbeng bi ak question bi nga xam ne moom la posé waat, daf ko defaraat na ko, yaakaar naa de si dégg-dégg. Abu Xabsa, mën nga ubbi sa micro.
Naa ñëw waaw. Bon, xam naa man nag bii mooy donc nekk sama dernière intervention, parce que man dama nekk ci liggéey nii. Sama liggéey laa bàyyi depuis lool.
Est-ce que dégg nga ni ko Baye Mbaye posé?
Waaw, non, dégg naa, mais Mais ma tontu incha Allah.
Baye Mbengue posé.
Mais ma tontu.
Xaaral, xaaral, desoon naa une minute. Abi xoolal, xaaral. Keita, soo ko mënee jëlaat, am na ñenn soi-disant ay xaskat, amaana ni may waxee moo diis. Soo ko mënee interpréter mu gën a oyof, ndax sa baat gën naa oyof, bokkut ak sama baat, gën a mën a lewet. Waxaat ko nga rëpp, nga waxaat ko ci dal, ñoom ñu mën a dégg, mu leer ci ñoom. Waaw, loolu man tam maa koy sàkkuwaat pour balaa ñoo wax ne noonu ni mu ko waxee moo leerul. Loolu man Keita mën na ko, maa ko dese woon naa une minute, xaar leen rek, dese naa une minute.
Wax na dëgg, wax na dëgg, xaar leen, xaar leen. Moustapha, may ko tuuti, dese woon na une minute, wax na dëgg. Xaar leen, 3 minutes la amoon, 2 minutes la wax. Léegi bu fekkee bëgg na repréciser dara, nañ ko may loolu rek, après ma jox leen kàddu gi. Effectivement, li Baye Mbengue wax moom dafa xam nga dafa posé waat affaire bi normal. Maanaam léegi wax ji fa mu nekk moom mooy li docteur loo wax ci Abu Hurayra, wax ji lañ wax fan la ñuy laaj, fan lañ ko fekk, fan lañ koy fekk. Ndax xadis bi moom la Baye Mbengue jàng fi léegi, dafa mel ni utee nag li docteur doon wax. Léegi lii moom moo nekkoon question Baye Mbengue bi. Bismillah, Abu Hafsa, ñëwal, après ma ñëw si Moustapha. Am nga 3 minutes.
Ok, man awalan damay rappeler li nga xamante ni toujours moom bi tax a yëg Maodo boobu noonu. Loolu buntu xam-xam la, loolu beneen mbir la. Man loolu taxut ma yëg. Faaw ma préciser man li ma tax a yëg. Xam nga la moo ma tax a yëg? Ousmane Fall mii nga xamante ni depuis belle lurette mi ngi nekk ci panel yi, yor ay audio di tëñëx tëñëxi di dem naan ñëw leen layel li, ñëw leen nangam sangam, te yow la ngay wax ci boppam maîtriser woo ko. Loolu moom ma tax a yëg. Benn ñaareel bi moom mooy audio bi ci boppam. Gis nga nit ki booy teg benn mbir di ko leeral, yow sa jëm bopp, bu fekkee ne moom da nga ciy dut baaraam, da nga ko war a faram fàcce, leeral nit ñi, génnee njumte bi. Te mbir bi moom mooy lan? Déjà dañu tegal benn audio boo xamante ne dafa am suaal, suaal bi kenn déggu ko. Man bu ma neexoon ma ne lii du ma ci wax, ndax suaal bi ci boppam xaw ma lu mu doon. Nit ki pour nga mën a comprendre jawaab, faaw nga comprendre suaal. Lan lañ laajoon waa ji Ousmane Fall? Laaj bi ci boppam faaw nga indi ko. Benn ñaareel bi moom mooy li nga xamante ni moom mooy Ousmane Fall moom li mu doon saxal di ba tax ma yéeg, moom dafa doon tiiñal docteur, parce que dafa gis ni docteur ci boppam dafay saxal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu muy jël ab njàngale di ko jox kenn, bàyyi umma bi yëpp, umma bi yëpp bokkuñ ci. Moom Ousmane Fall loolu doon saxal. Ma ne ko loolu docteur amul fenn fu mu ko waxee ci audio bi. Kon li ma yow Baye Mbengue, yow mi nga xamante ni yow yaa bëgg déplacer débat bi, parce que débat bi ça doit tourner autour de docteur Lo. Mais ñun audio yi ci boppam waxi Abi Hurayra, docteur Lo dafa indi benn maanaam récit boo xamante ni mu nettali ko ci Abu Hurayra. Yaa ngi comprendre? Léegi kon donc yow ci jëm boppam, yow Ousmane Fall, yow yaa ñu war a déterminer. Yaa ngi wax ñaari mbuus, ñaari mbuus yooyu da ngaa ñëw rek ne ñaari mbuus, loolu xadis la, mais indil xadis bi nga faram fàcce. Yow mii di accuser, yow yaa war a indi ay preuves yu palpable yu tegu ci kaw table, mais nekkul ñun ñi nga xamante ni ñun ngay accuser, ñun ñoo ñëw di la wax. Yow kay yaay wax étalé, ñun on ne fait que constater. Ousmane Fall la nga xamante ni moom la doon saxal ca njëlbeen ko, loolooy débat bi. Man looloo ma tax a yëg, waaw.
Léegi man bëgg naa balaa Moustapha ñëw balaa kii bi Ousmane, dama lay joxaat kàddu gi. Ousmane Fall, tegaatal ma audio bi ngir Yàlla.
Même 3 minutes rek, man après damay
S'il te plaît, s'il te plaît, xaar Moustapha, may ma tuuti rek.
Non, vidéo bi dégg nañ ko bu baax, dégg nañ ko bu baax.
Bu place amee après Keita, bu place amee, Nasir mi ngi def demande sànq ba tey, nga jël ko, dégg nga. Non, bàyyi leen ñu wax ñoom. Man lu may wax di man nee naan ñaari mbuus yi laa leen wax. Docteur Lo moo ko wax.
Dinaa ñëw ci Man des na ma, dama bëgg 3 minutes rek après su ma may 3 minutes.
Ah, Keita, demal, demal.
D'accord, mais xam nga dafa mel ni dañoo am dafa mel ni dafa am mal compréhension si audio bi.
Mais Ousmane Fall na leeral question yi mu bu posé woon te honnêteté. Ousmane Fall moo ma moo Moustapha bul wàcc.
Jërëjëf. Léegi Ousmane Fall Léegi Moustapha, may ma tuuti, dafa am ñuy déglu, dafa am ñuy déglu moo tax te ñii ñi dañoo war a comprendre débat bi fan la ne, question yi lan la, ngir ñu xam ndiw tontu na wala tontuwul. Loolu pour ñu mën ko xam, il faut que Ousmane Fall tegaatal audio bi, s'il te plaît. Après man ma jox Moustapha kàddu yi.
Audio yi Balaa audio yi daa posé question ba pare, na posé waat question yi mu posé woon ba pare, s'il te plaît.
D'accord.
Après
Moustapha, Ousmane Fall, poser sa question, nga tegaat audio bi. Ousmane Fall, bismillah.
Voilà, merci. Poser les mêmes questions que tu avais posées nag, bul changer débat bi, merci.
Ayca dama May ma léegi, may ma loolu. Ousmane Fall, bismillah. Ousmane Fall, yaa ngi may dégg?
Léegi Keita, sama question mooy.
Waaw.
Sama question nga ma posé question bi.
Waaw, poser sa question.
Yéen a ngi may dégg?
Tegaat audio bi, waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaw, question bi c'est simple. Man du samay waxi bopp, du samay waxi bopp. Wax dëgg Yàlla, man buñ ma tuumaal. Abu Hafsa sànq ba tey mi ngi may tuumaal, man toppee na ma mboora, man xaw ma lu ma ko def. Man waxuma waxaanuma Abu Hafsa, man dama andi ay kàddu ci respect ni docteur Lo de saxal na ni yonent bi jox na Abu Hafsa sax, Abu Hurayra ñaari mbuus. Abu Hurayra nee na benn mbuus bi jox na ko jullit ñëpp, bi ci des mu téye ko.
Ousmane, Ousmane, li ñu
Léegi nag moom moo téye benn joxe benn.
Non, Ousmane, Ousmane, Ousmane.
Te yonent bi, man kay li may laaj mooy loolu, ndax yonent bi donc dafa ñëw am ay yenn xeetu ngëneel ak ci jaamu Yàlla yu muy jox ñenn, bàyyi ñu ci des. Docteur ko nettali, moo ko wax, nee na Abu Hurayra ñaari mbuus la ko yonent bi jox. Neewul xoolal ñaari mbuus yooyu yonent bi jox ko jullit ñi de, Abu Hurayra la ko jox. Abu Hurayra moo jël benn bi, docteur Lo moo ko wax, jox ko jullit ñi, bi ci des mu téye ko parce que amu ci ndigal pour mu jox ko jullit ñi. Lii la docteur Lo wax. Ba ngeen bëggee moo tegaat ko, yéen nag ay nopp ngeen yor. Wax dëgg Yàlla, teg naa ko tegati, da ngeen ma bëgg a sonal rek.
Léegi tegaatal.
Waaw, maa ngi koy ma respect docteur Lo, sosalu ma ko.
Maa ngi jégalu, dama am benn Kayta, maa ngi jégalu.
J'ai beaucoup de respect pour lui, franchement.
Abu Hafsa.
Mais nag dafa wax ci loo xam ne ça concerne nous tous. Maa ngi
Posé ko question quand même. Dañuy waxtaan rek.
Non, may ma may Ma tuuti rek, may ma rek, may ma sëriñ bi, may ma, s'il te plaît, may ma rek. Man maa bëgg léegi mbir mi ma am lu ma ci comprendre ba mu leer, parce que Ousmane Fall question am léegi leer na. Léegi na andi audio bi ba ñu xam ne est-ce que docteur Lo li Ousmane Fall di posé dafa nekk ci wax ji wala nekku ci. Bu dee dafa nekk ci wax ji nag, après nag vous avez la parole.
Nañ avancé. Am na ñoom tamit dañoo war dem yeneen tamit. Audio bi, c'est la troisième fois mu koy teg tamit, nañ avancé.
D'accord naa, may ko rek, xaaral rek, may leen ko rek. Bismillah, kakal la, bismillah.
Te loolu yëpp dafay ñu leeral mbir mi. Bàyyi leen sama micro bi ngeen di tëj. Dama ne léegi nga dégg Ousmane Fall dafa ne
Non, mais ñëpp mënuñoo waxandoo, xam nga ñëpp dañoo mënta waxandoo, moo tax boo kii c'est normal yaay di tëj sa bi, waaw.
Waa dëgg la. C'est vrai, maa ngi jégalu. Léegi dama ne ci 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 Kayta.
Waaw, posé sa question ndax Moustapha moo war a wax nag.
Kayta, Ousmane Fall nee na docteur Lo dafa saxal ci audio bi ne moom Abu Hurayra dafa ne yonent bi da ko jox benn mbuus ba pare ne ko beneen mbuus bi ci boppam garde ko.
Waaw.
Mu ne yonent bi moo wax loolu Abu Hurayra. Léegi loolu noonu nga xamante ni moom Ousmane Fall nee na docteur Lo moo ne yonent bi moo wax loolu Abu Hurayra, na ko génnee ci audio bi, incha Allah.
Non, Ousmane Fall Ousmane Fall dafa wax ne Ousmane Fall dafa wax ne Abu Hurayra dafa ne yor na ñaari mbuus, benn bi jullit ñi la ko jox, benn bi mu jox ko Abu Hurayra.
ñëw ah. Ma xawoon jàpp tuuti.
Lii la Ousmane Fall wax. Su dee dégguma bu baax mu kii ma.
Moo ne yonent bi moo wax loolu, loolu na ko génne.
D'accord.
Kayta.
Léegi bébé teg, waaw, bismillah, ñëwal.
Waa kay, maa ngi jégalu bu baax, dama
Sànq maa ngi lay jox kàddu, mais xam naa da ngaa déglu.
Billaay, dama newoon ci agence da ñuy waaj a génn pause ni ma ne xoota xaaral ma profité am lu ma wax. Maa ngi nuyu bu baax, di nuyu Seydina Ousmane ak ñi nekk ci panel bi yëpp, Baye Daaru, tout le monde, su ma limee demee jum.
Ayca, bismillah.
Kayta, jërëjëf, ak Baye Mbeng, Abou Habsa, Amdi Moustapha ma la ci kaw, Moustapha ak Salih ak ñi ci suuf ñoom nag, di jégalu. Xëy na xam-xam gi bëriwul, waaye dafa am benn erreur bu suñ ñaari mbokk yi def, muy Moustapha mi ak Abu Hafsa, mooy dañoo teel a tontu laaj boo xamante ni ñoom moom dem na ba trouver, nee na xamuloon laaj bi lan la. Yàkkamtee bëgg a wax tamit warul la tax Ousmane indi benn mbir ci wax ji rek nga gaaw di tontu ci loo xamul. Il faut que ngeen di def attention pour jàpp ni docteur nit la rek mën naa juum. Déedéet, loolu du wax ji. Docteur mën naa wax yéen lu ngeen xamul, yéen muy Abou Hafsa ak Moustapha ak Ousmane Fall. Docteur mën naa wax lu ngeen xamul ak lu ngeen jàngul. Moo tax waru leen gaaw rek di juger nit ni docteur su dee nit la bu juumee dañ koy wax. Déedéet, du loolu. Bul dégg wax rek ne daa juum, xamal wax ji muy wax lan la d'abord, xamagu leen ko. Ñaareel bi mooy yaa ngi naan dem ngeen ba tontu laaj boo xam Ousmane dala ka indil te yow déggoo goon suwal bi, déggoo goon laaj ba, nga toog ba jëmmi jamono toogaat ne bu ñu yëgoon duñ tontu, waroon nañoo xam li nga laaj ba pare. Moo tax yàkkamtee wax kese la. Il faut ngeen di dal ci question yi ñu leen di laaj. Man gaw ma ni docteur la ñuy waxal, gaw ma ni docteur la ñuy ŋàññ. Man du ma nangu, man du ma doxee loolu.
Docteur borom xam-xam la, te man tuuti naa ci wax ni docteur dafa juum fii wala nangam, donte bu juumee dañ koy wax, waaye lii mu wax am na fu mu ko teg. Xamu leen ko, dem leen vérifier ko ba pare. Bu leen dogal ngant ne xaw ma, xaw ma moom mooy genn wàllu xam-xam, ba pare dem gëstu jiwaat. Bu fi Baye Mbeng mi indiwul woon addis bi, yéen ñi kenn du ko ci wax, ndax kenn mësu ko fay leeral. Yàgg nañ fi démb ba tey ñu ngi koy wax, addis bi kenn leeralu ko fi, addis yu jàpp bi. Kon il faut que ngeen di def attention. Docteur du moroomu ko Yàlla bind ci yéen ñi ngeen di wax, moo leen ëpp xam-xam 100 000 yoon. Man mi moom ëpp xam-xam. Kon li muy wax su ngeen ko xamul da ngeen di def teey, def ndànk, xool ndax kilifa la te xam na li muy wax, xam na fu mu ko teg. Gëw ma ni dafa sosal Abu Hurayra, gëw ma ni dafa sosal yonent bi. Kon farfen na wala bëgg gaaw di wax warul tax ngeen di wax lu ngeen xamul. Def leen ndànk ngeen gëstu ju xool ndax li ma wax am na wala amul. Yéen ñu ci bëri nag di wax xamu leen dara, maa ngi yéen a yem. Bëgg gaaw di tontu, bëgg gaaw di wax, da ngeen def attention ci loolu ci kilifa yi nga xamante ni xam nañ lu ngeen xamul, ndax yéen ñi kenn ku ci ne maa ngi yéen jàngu ñaari ay li fanaanul suñu bopp yi. Sama bopp laa ko njëkkee. Mais am na lu ngeen bàyyiwul xel ci audio bi, li nga xamante Abu Hurayra dafa mel ni docteur loolu la leeral. Su ma sañoon ñu teg ko mooy def, ndax yéen a ngi lan la wax, yéen ngi topp Yàlla ak sunna wala yéen a ngi topp Yàlla yonent ba léegi. Loolu day bëggoon naa leeral audio bi lan la ci docteur wax ci Abu Hurayra. Def naa looloo gën a rëy lii ngeen di laaj, ndax yéen ngi topp Alxuraan ak sunna wala ndax daf ndax yéen ngi topp Yàlla ak yonent bi. Am na daal loolu daal bëgg naa ngeen teg ñu déglu lan la docteur wax, li la Abu Hurayra wax.
Ousmane Fall, sëñ Ousmane.
Déglu ko kàddu gi.
Xaaral Keita, xaaral Keita, Keita xaaral ngir Yàlla, maa la ko ñaan. Bamba jërëjëf bébé ta xoolal ci biir wax ji. Bañ na ko ba xadis ba mu koy andi dama ba Moustapha xaaral, Moustapha xaaral, Moustapha, oh Moustapha, Moustapha
Moustapha ndànk rek.
Moustapha xaaral, du xuloo, ñun dañuy ñëw ngir jëriñante.
Non.
Dañuy ñëw ngir jëriñante, defal ndànk rek.
Wax na Léegi dañoo fay suñu micro.
Di nga jël sa temps.
Déedéet.
Waaw, may ma tuuti, di nga jël sa temps, waa xaaral.
D'accord, Baye Mbeng, Baye Mbeng, Baye Mbeng, xaaral, Baye Mbeng, d'accord. Léegi pour ñu doxal mandute, nañ ko jox kàddu, nañ ko jox. Léegi nañ bàyyi Moustapha ñëw. Moustapha, bismillah, bàyyi ñu joxal kàddu, ñu joxal mandute. Moustapha, am nga 3 minutes, bismillah.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup. Mbokk yi, Bébé Tek ñoo lay nuyu bu baax. Effectivement, li nga wax dama yaakaar ne kaa comprendre. Abu Hafsa li mu wax mooy laaj bi ñuy laaj docteur kenn dégg ko. Waxul laaj bu Ousmane Fall laaj lañ déggul de, waxul loolu. Dafa ne laaj bi ñuy laaj docteur kenn dégg ko, moo tax tontu mënoon na cee bañ a tontu. Loolu la wax mooy dans un premier temps. Ousmane Fall, li ma lay dénk mooy nga ragal Yàlla, mooy li ma lay dénk, di ko dénk sama bopp, di ko dénk mboolem ñu nekk ci panel bi. Parce que yow da nga ma ne Moustapha, xam nga bëgg ñu recadré waat débat bi. Ni ñu koy recadré mooy Ousmane Fall moo tax ma ne na posé question bi mu njëkkoon a posé, moom la ma posé man, moom la posé Abu Hafsa mii balaa moo yëg. Dafa ni ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dina jagleel benn jaamu Yàlla te bañ ko jox ñeneen ñi. Loolu moo nekkoon question bi. Mais bi ñu ko waxaatee bu ñëwaat, xam naa ni daanu na, moo tax muy wër di wëndeelu waat. Léegi nag damaa bëggoon ñu attirer attention ci leen. Gis nga Baye Mbengue la xawma, damaa bëgg booy waxal ñi ngay waxal nga respecté leen. Boo tax fi naan booy Ahmed Lo yu kenn xamul, loolu c'est du manque de respect. Parce que def naa ni Ahmed Lo boo waaw war naa la nag. Boo nee booy Ahmed Lo, ma ne booy jaar sa sëriñ wala jaar ci keneen ak keneen, boobaa débat bi dina yàqu. Moo il faut qu'on se respecte. Dama bëgg booy wax nañu waxante. Léegi nag am na laaj moom tamit laajoon naa ko Ousmane Fall mii, tontu ci. Boobu ba léegi yéen ak ñu laaj ñoo ngi tontu. Le minimum mooy bu ñu leen laajee ngeen tontu. Léegi nag ñaari mbuus yooyu noonu, xam naa ni man bii moo doon sama dernier audio bu soobee Yàlla, parce que defe naa ni suba ba léegi maa ngi fi te am na yeneen nit yu ma war a dox. Dama ne dinaa ci tontu. Ousmane Fall, dama ci tontu, mais li muy bëgg mooy soo paree da nga tontu laaj yi ñu leen laaj yow tamit. Abu Hurayra loolu moo ngi ci, defe naa ci Buxaari soloon ko. Boo demee ci Buxaari, hadis 120 ci la nekk. Lan la Abu Hurayra wax? Nee na jëlee na ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaari mbuus la wax, ñaar, waaye benn bi su ko yul woon ñu rey ko. Léegi ndax am na jaamu Yàlla boo xam te ne nii boo ko waxee ñu rey la? Amul. Jaamu Yàlla moom da ngay jottali rek, ndax Yàlla loolu la sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ma paree nag am na laaj bu ma ciy teg pour Ousmane Fall nga tontu ko. Léegi mu ni benn bi jox na ko nit ñëpp, yulli na ko ba mu jeex. Boobu mooy jaamu Yàlla yi, parce que Abu Hurayra amul droit denc jaamu Yàlla ya. Moo waral bañ ko waxee mu ni benn bi joxe naa ko. Beneen bi yan la? Beneen bi moo nekkoon fitna yi waaj ñëw. Mooy lan? Mooy fitna yi waaj ñëw, ndax ñëpp xam nañ ni nguuru Yazid dafa mouvementé woon, am na ay jafe-jafe yu baree bare bare yoo xam ne amoon na ci nguuru Yazid googu noonu. Léegi.
Moustapha, baal ma, maa ngi jégalu. Keita, maa ngi wàcc. Nga jox sa place Ibra Faty dafa nañ Waaw, xaaral waay, Ibra Faty bu soxlaa, waaye xaaral, bu soxlaa man damay wàcc.
Non, doo wàcc, doo wàcc, doo wàcc, da ngay
Keita, bul jox place Ibra Faty moo soxla place.
Doo dem. Waaw, ok, d'accord.
Ma nag
Moo tax ma wàcce woon place bi pour jox ko entre temps bon
Léegi mbokk yi.
Non, bëgguma wàcc, mais Ibra Faty moo bëgg a yéeg tamit, nee naa ko jël.
Déedéet, déedéet, mais xaaral Ousmane Fall.
Ibra Faty moo ne naa ko jël.
D'accord, déglu ma, déglu ma, dinañ ko jël, déglu ma.
Waaw Keita, waaw kon na Ibra Faty yéeg.
Léegi Keita, xoolal Keita. Kii jeexal xaaral Ousmane Fall, xaaral Ousmane Fall, yow doo wàcc, xaaral.
Bëgguma dem, bëgguma dem, yow xam
Léegi xaaral man wax samay 3 minutes ma xaar leen. Léegi man xaaral ma wax samay 3 minutes ma wàcc, du ko mat sax. Ma may Fati.
Waaw.
Déedéet Moustapha, xaaral, yow doo dem, xaaral.
Mais may leen ma.
Non, defal ndànk, sama 3 minutes jeexul, dañ maa dagg, damaa bëgg ñu conserver.
D'accord.
Wallaahi.
Desee nga une minute Moustapha, dinaa la ko jox, defal ndànk Moustapha, desee nga une minute, dinaa la ko jox.
Merci beaucoup.
Waaw.
Merci.
Léegi mais man li ma bëgg, Ousmane Fall, bul wàcc, munoo wàcc parce que yow yaa yor audio bi te wax ji bu fekkente ne dafay dese leer ci nit ñi, doo mën a kii.
Wax dëgg yàlla.
Léegi Baye Mbengue sax yaakaar na tamit jaru ko. David mi bu mu yéegee ba léegi waxagut, mënoon nañ ko may après bu waxee, bu dee kiiwut moom mun na wàcc parce que Abou Hafsa ngi fi, Muskiya ngi fi, Nasira ngi fi, ñoom ñetti ñëpp ay wahabis lañ. Kon Ousmane léegi après moom David bu waxee wàcc de, ñu yéegal kii, ñu yéegal Ibra Fall mu nekk parce que Seydi Aline ak kii ñoom tamit ñu ak Bébé Tek ak Baye Mbengue, ñoom ñetti mu nekk 3 3 daal.
Yow yaay modérateur, bàyyi Man ma wàcc, bu nekk boo ma bu nekk 3 3 garaawul.
Waaw, non, man du man bokkuma ci kii bi, man modérateur laa ci, man modérateur laa ci, mais comme Seydi Aline mu ngi fi, yow yaa ngi fi, léegi bu ñu yéegalee kii bu dee kii quoi, day tolloo.
C'est bon, c'est bon.
Ousmane Fall moom moo war a moom comme wax ji si moom la nekk, moom moo tax moom mënul wàcc. Léegi nañ baax Moustapha mu eggal une minute bi, après David ñëw. Bismillah Moustapha, continuer sa une minute.
Léegi man comme ni ma koy waxoon, bi ma nekkoon sama dernier yow, parce que ci suba ba léegi maa ngi fi. Ousmane Fall, yow lii du ngor boobu ba léegi ma nar a wàcc, ça fait plus d'une heure de temps nga ne Moustapha bul wàcc, ma posé lay question nga war cee tontu, nga naan déedéet, damay jox sama place keneen. Damay laaj ci yow mooy Ousmane Fall, nga leeral ñu ndax yow gëm nga ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla la nga ko yónni ni ko jottalil message bi, ndax jottali na ko waaw ba mu mat sëkk ba mu leer nañ wala déedéet jottali ko. Man Moustapha loolu laa gëm, Abou Hafsa mi loolu la gëm. Li ñu gëm mooy jaamu Yàlla gi ñu war a ñëpp jot, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaatal na ko ba ñëpp jot ci. Quant à sujet bi nag, amaana yeneen yu si ñëw, maa doon xaar nga ne ma enfin duñ ci attardé wu. Li ñuy xaar teew mooy nga tontu. Man nag bi moo nekk sama dernier audio, maa ngi tàggu ñëpp dox asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi dem parce que am na yeneen nit yoo xamante ne war naa ko def suba ba léegi maa ngi fi. Kon lu ci jub ci kàddu yi suñu borom la, lu ci dëng man Moustapha la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, baax na, incha Allah, jërëjëf David. Léegi David am na ñoo am nga 3 minutes David, incha Allah.
Voilà, c'est bon. Ousmane Fall moom.
Jox ko Ibra Faty, dégg nga Keita, jox leen, bu leen ko jël, bu leen jël keneen ñi ci suuf, yéegaleen Ibra Faty, bu leen ko jox keneen, àggaleel David.
Bon, c'est bon, laaj yi ngay laaj moom vraiment baax na, ndax laaju ku xamul la, te ku xamul moom war naa laaj, ku xam war naa laaj. Boo laajee rek nañ xam ne da nga jàngul quoi. Heureusement nag li si bon mooy laaj yi da nga jublu lëntal, mais heureusement am na ñuy leeral. Am na ku mujjee wax nii moom vraiment li mu wax leer na trop. Boo jàngoon benn instant di nga xam ne yonent yi dafa am ay parti, am na si ñoo xam ne dañ leen yónni rek si benn communauté. Da si bokk yonent Yàlla Shuaybu. Shuaybu, boo demee suratu Qasas, foofu Yàlla muy nettali mbiram, moom Madyana lañ ko yónni woon. Ñooñu dañuy dajeeg yeneen yonente si kaw suuf. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla bani Israël la ko yónni woon. Moo tax daje na ak Shuaybu, def naa sax si ñi borom tafsir yi nee nañ doomam la takkoon si biir histoire bi noonu. Mu am dëkk à partir de loolu ay particularités yoo xam ne dafa concerné yonente bi. Yonente bi moom liñ ko yónni si nit ñëpp la jëm. Alxuraan wax ko: ma arsalnaaka illaa kaffatan linnaasi. Loolu moo waral ay conséquences yoo xam ne départ na si réalité boobu. Mooy saxaaba yi dañ comprendre woon bi fi yonente bi jógee ne dañu mag mission bi warul yem màkk. Loolu moo waral expansion musulmane, jullit ñi dem fu ne si àddina, génn fa l'islam bi. Noonu la ñëwee ba Sénégal fii, mooy kaffatan linnaasi googu noonu. Mais yemul woon rek si kaffatan linnaasi, maanaam jamono jooju noonu ñu waroon ko génne mission bi fépp. Mais tam yonente bi dafa xamoon ne mission bi dafa war a dem tam à travers le temps, maanaam génération yëpp. Voilà, noonu la waxee mu ne ballihu ni walaw aaya, na ngeen ma jottali génération yi di ñëw, même bu dee benn aaya la nga jottali ko. Léegi nag kanta loolu ñu doon jottali noonu, ndax day yem si benn nit wala du yem si benn nit, ndax dafa am ay secret si biir mission bi wala yemul si benn secret si biir mission bi, yonente bi si boppam dafa leeral loolu. Yonente bi newoon na amul dara loo xam ne dina leen jariñ seen digganteeg seen borom lu ne xamal naa leen ko. Donc te loolu bi muy dem tam laajte na mission ba mu leer, ndax jottali naa, ñu ne ko jottali nga. Bon, tey jii nga toog naan yonante bi am na lu mu téye woon ak loolu, loolu tuumaal yonante bi la. Koo xam ne dañ ko yónni si nit ñëpp, ne ko yow sa mission mooy nga jox nit ñëpp, moom it mu ne amul dara loo xam ne dina jariñ nit ñi lu dul ne xamal naa leen ko. Yow nga toog fii Naan yonent bi am na lu mu téye woon. Loolu ñi koy def mooy ñi bëgg exploiter nit ñi, ñoo yor seen benn secret ne la pour nga jot ko danga may bayal, danga may kiwal, wala pour nga texe. Chantage boobu noonu yonent bi nekku si woon. Ku ñu yónni kay pour nga jottalee tax moom bala moo dem nee na ndax jottali naa, ñu ne ko jottali nga. Léegi fan la débat bi war a ñëw di ngay poser question bi quoi? Ñun loolu moo ñu jaaxal. Mais heureusement am na ku la wax ne même loolu bu amoon, Abu Hurayra bu ñu ko joxee tamit dina joxe, dina jottali, wala mu doon loo xam ne bu ñu ko jottalee mu jur musiba si xeet wi, ndax yonent bi tam Yàlla da ko doon xamal lu weesu Alxuraan. Waaw, Yàlla da ko doon xamal lu weesu Alxuraan. Boo demee suratu Taxrim, digganteem discussion am ak jabaram yi, dañ koy laaj ne que foo xamee lii, mun leen Yàllaa ma ko xamal. Yàlla nee na jabaram yi bi ñu koy laaj ci benn secret boo xam ne bu mu joxoon jabar ji, jabar ji dem dévoiler ko. Loolu tam coraniste dañ jum foofu noonu. Yonent bi Yàlla dina ko xamal leneen lu dul Alxuraan te wax yu lay doon. Mu ne ko nabbaniyal alimul hakim defe naa. Donc loolu lépp da nga koy boole nga téye ko ci li la waa ji wax ne bu dee loolu am na fitna yi la.
Voilà.
Effectivement fitna yi la ko.
David, sa temps jeex na. Léegi Ousmane, xam naa ne yaakaar naa yàgg bi ba teg ay modérateur nga.
Baye Mbengue, Baye Mbengue. Waaw, Baye Mbengue, après man damay wàcc may gars yi, damay wàcc may gars yi, mayal Baye Mbengue rek. Ah, ñoom Ibrahima Faty ñëw.
Damay wax gars yi rek pour ñu mañ maa kii, damay am tuuti ngant. Bu dee Ousmane Fall wala Bébé Teg, mën nga may gars yi temps.
Non, Baye Mbengue bul wàcc, Baye Mbengue waroo wàcc de.
Waaw, kii Kayta, Kayta.
Waaw, man loolu garaaw.
Kayta, bàyyi ma nga xaar. Kayta, yéen dafa am benn affaire bu ma leen wax te bàyyiwu leen ci xel. Mos Ousmane Fall, avant ñu egg ci wax ji, du ngeen dimbala dégg na Khalil Rahman boobu ngeen bëgg a yëgal Seydi Ali Cissé mi ngi fii. Mais li docteur wax ci Abu Hurayra, dama bëgg partie boobu ma leen di laaj lim laaj lim wax foofu.
Bébé, Maa ngi ñëw bébé, moo tax ma kontaan ci yow, moo tax ma ne xaaral ma finir wax ji, man ma wàccaale ma moo tax ma bëgg ma gërëm la, sant la. Sufiyanke, Yàlla guddal seen fan, seen xel yi day nàcc. Xam nga la laa bëggoon prêter attention gars yi, yéen ñëpp dégg ngeen ma ne leen demal demal fële ci sa yaay. Dañoo dégg ci Abi Hurayrata mu jàngale ne nit ku nekk sa koddaay day yegg, moo xam jullit la wala mu'min, fépp fu sa njàpp daan yem. Ma ne gis nañ ko ci Abi Hurayra. Waa léegi waxu docteur Lo bi fan lañ ko war a mën a fekk?
Temps bi wala ngeen may ko kii bi.
Waaw, ba tey waaw, waxu docteur Lo bi fan lañ ko war a mën a fekk? Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi fi patt de, ku nekk di wax Ousmane Ousmane, loolu du wax ji, waaye ba léegi kenn andiwu ko ci ñoom. Xam nga lan laa leen bëggoon prêter attention? Abi Hurayra ba muy nettali hadis bi, ni ko docteur loo waxee, dafa dagg wax ji, wax ji daf ko dagg. Gis ngeen boo leen demee ci takdi sànq, waa ji mu ngi may wax ne bu ko wax booy loo, waaw mun naa ko wax loo de bu la neexee, waaye man damaa dem ci takdis, mu ne qultu mimma la shakka anna al ayaati wal ijtimaati wal mawalid, yooyu yëpp mu ne ay caaxaan la, ay taaxuraan la, moom moo ko bind yu suufiyanke, te daf ñu ca maasone nag ne ñun suufiyanke.
Annal ayaada xanaa lay doon de.
Waaw, may ko minute, minutam la, minutam la, Nasir.
Ah, minutam la, waaw, kon ne.
La ñu taxoon yéeg moom, wax dëgg fa Yàlla, buñ ci naree génn moom amatul sens.
May leen ko.
Ndax yow lii ngay wax nii
May leen ko rek, wuyu ma, may leen ko mu eggali.
Déedéet, bàyyi Yow lii ngay wax nii taxul Taxuñoo yéeg de.
Non, non, may leen ko mu eggali. Wuyu ma, may leen ko mu eggali. Abou Hafsa, may leen ko mu eggali. Abou Hafsa, da nga koy may mu eggali. Su paree Waa déglu, da nga koy may mu eggali, su paree ngeen ñëwaat.
Voilà, da ngay des ci wax ji.
Lu ko may du am sens.
Seen waa ji léegi mu doon seen yàlla nag, seen waa ji léegi mu doon
Bàyyi leen loolu léegi, bàyyi ma ngi eggali affaire bi.
Waaw, noppi leen.
Léegi nag su noppee ñu jox ba Seydi Ali Cissé, incha Allah, dégg ngeen.
Waa ji léegi mu doon seen yàlla nag. Ne ngeen def dama ne
Boobu ba tey yéenay wax, après da ngeen ñuy may kàddu.
Mais Abou Hafsa, defal ndànk. Yow boobule yaa ngi wax, ñu ngi leen bàyyi ngeen di wax, man banaan fi une heure temps ngeen di wax, loolu jarul wax. Bàyyi leen ñu. Nasir moo ngi fi, moom it ñëw na. Nasir moom it war na mën a wax. Nasir mi ngi ne war na mën a wax.
wax après Ñu joxaat keneen ñi ñetti nit wax si suñu kaw, loolu xel nangu na ko, ah sëñ bi.
Boobu léegi ak Moustapha yéen a ngi wax boobu léegi, mën nañ nga may ñeneen ñi ñëw, ñi doog a ñëw doog a wax.
Déet.
Xanaa.
Non, dama ne. yow yow bébé teg wax Mi ngi nii di wax.
Non, ñi doog a ñëw mën nañoo wax xanaa, mais dafa ndànk. Xoolal, dafa ndànk, ma ne xoolal, man awma problème nga wax une heure de temps.
ngeen waxee bu
Waa léegi Abou Hafsa, yow mënoo noppi, man ma wax ba pare.
Loolu quoi, loolu méttiwul. Ñi doog a ñëw mën nañ leen may ñu wax xanaa, ñi doog a ñëw.
Waxal, dama ne boo waxee rek nga may.
Waaw, xaaral ma ñëw rek. Mbokk yi, xam naa ma bañ a génn, ma génnaat foofu. Dama ne docteur la ba muy wax dafa ne mboolem fet yi ak mboolem gàmmu yi ak mboolem daje yi nga xam ne sufiyanke yi dañ koy daje, moo ko maasone. Nee na ay taaxuraan la, ay caaxaan la. Gàmmu yi ñuy def ak conférence yi ñuy def ak màggal yi ñuy def nag, nee na ñun ci caaxaan lañ nekk. Waaw, kooku au nom de quoi may ñëw di ko wax au nom de docteur boobu? Ma ne loo garaawul nag, comme waa ji da nga ne penc la te boobaa mun na yàq débat, moo tax naa wax loo rek yem ci waa ji loo. Dama ne gis ngeen boo leen demee ba ci côté boobu, buy wax day dagg wax.
Léegi nag sëf la. Mais xadis bi, xam ngeen nu mu tëddee? Xaasim dafa ñëw, qaala, mu ne: kuntu xalfa Abi Hurayrata. Mu ne man ñëw naa ginnaaw yonent Yàlla Muhammad, wa huwa yatawaddau lissalaati. Ma ñëw, ma fekk ko mu ngi jàpp. Wa kaana yaxsilu yadayhi, ma fekk ko mu ngi raxas ñaari loxo, hatta yabluxa ibtayhi, ba ni mu yeggee ci ñaari poqtaan ya. Fa qultu: ya Aba Hurayra, ma ne ko: ah yow Aba Hurayra, ma haazal wudu, njàpp gi mooy lan? Fa qaala lii: ya bunayya farruuxa antumu haahuna. Mu ne ko: yow yaa ngi fi. Mu ne ko: law alimtu annakum haahuna, su ma xamoon ne yéen a ngi fi, maa tawaddatu haadha al wudua, man du ma jàpp bii leen jàpp. Ñu ne ko waxal. Abu Hurayra ne ko: samitu xalili. Moo tax sànq ma dagg wax ji, damaa xam seen côté ñeme Yàlla ak bëgg leen jàngal ne seen waa ji buy waxati, xam leen ne day dagg wax pour ngeen jàngee ci loolu, ndax noonu la ñuy def, noonu lay def ci Jawaahir Maani, noonu lay def ci mboolem waxu gaay. Mu ne ko: samitu xalili sallallahu alayhi wa sallam yaqul tabluxu xilyatul mumini xaysu yabluxul wudu. Hadis bi foo leen dem di nga ko fekk ci mboolem kutubu ahadis. Kon lii laa ci bëggoon yeggale, ngeen bàyyi ci xel, xam ne seen waa ji mi ngeen yaakaar daggkatu wax la. Hadis bi am na de. Moo tax ma piégé leen yéen ñaar, ma ne leen waa wax ji fan lañ ko war a mën a fekk. Te am naa dëgg nag ci wax ne dafa sosal Abi Hurayra, ndax wax ji yeggalewu ko, dafa dagg wax ji. Léegi nag pour lay moom ay waxam, moo tax mu ne la am na ñaari ndabu xam-xam jox nañ ko Abu Hurayra, bii dañ ko nëbb, bii dañ ko féeñal. Loolu piège la pour nëxal seen xel yi. Am na nag lu muy bañ ci njàpp, ku jàpp ba ci maataw tànk wala dara, ñàkkul ne am na kuréel yu koy def, kuréel yooyu neexuñu ko, bugg leen may lay ci kaw ñu mu dajal. Mu ne kon xaar ma nëbb wax ji. Ngeen baal ma àq, maa ngi nuyu mboolem jaamu Yàlla yi fi nekk.
Baax na, jërëjëf. Kayta, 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 je pense que dafa xaw a jàpp léegi.
Man maa war a Man maa war a ñëw de, yàgg naa fi.
Xaar leen, waa xaar leen. Waa, d'accord.
Non, Bébé Teg, même ma wax, s'il te plaît.
Non, Abu Hafsa, jàpp si rek, may ma kii rek, man damay kii quoi, damay jàpp.
Non, léegi attends, attends.
Non, Nasir, fi ma nekk nii, dans quelques minutes su may wax du ngeen dégg ndax day am bruit.
D'accord, waa xaar leen.
Mais ma wax rek.
Waa d'accord. Léegi li ma bëgg mooy Ousmane Fall teg audio bi, début bi nga xamante ni li may laaj. Ñu tegal ñu xool lan la docteur wax.
Non, audio bi moom jaruñu koy tegaat, Bébé Teg, ndax audio bi moom teg nañ ko fi, tegati ko fi. Mais ñu rek ñu argumenté.
Jaru ko. Est-ce que xam ngeen li may laaj man?
Ah, yow audio bi teg nañ ko fi plus de quatre fois.
Waaw, man est-ce que xam ngeen li may laaj li sox? Man waxuma jëmi jàppa ji, waxuma foofu de. Li mu leeral.
Bébé Teg, yow sànq da ngaa wax wax ju am solo. Gis nga Ousmane Fall mi ngeen war a wax dëgg. Moom dafa indi ay mbir yoo xamante ni moom am
Daf leen naan wuy ma, waa may leen ma, wuy ma, may leen ma Abou Hafsa li ma
Nit ki boo koy sosal wala nga naan moo wax nangam, na nga taxaw ci ay base yu leer. Ñun bañuñu ku ne docteur Lo dafa juum. Bu juumee dafa juum.
Waaw, d'accord, léegi may ko.
Ba may njëkk a jël sama propos, xam nga la laa wax, xam naa boobu fekkee woo ko. Dama ne docteur Lo nit la. Bu fekkee
Non, fekk na ma fi lépp, fi la ma fekk. Man maa noppi woon rek bala ngeen di wax, damaa jàppoon. Dégg naa lépp.
Ok, d'accord. Léegi je disais, bu fekkee ni moom dafa juum, ñun amuñu problème ci saxal ni dafa juum, ndax nit la. Yaa ngi comprendre? Mais man sama problème, man damay rappeler toujours li tax ma yéeg fii. Dama nekkoon ci suuf di commenter parce que maa ngi fi fekk débat wu Moustapha ak Xorom ñaa ñuy def débat. Ousmane Fall mii moo ma tage ne ma yéegal ma añee la. Yaa ngi dégg? Après mu ne man ma fexe ba yéeg, mu indil ma ab audio. Te lim ma njëkk a laaj moom mooy: Abu Hafsa, ndax yonent bi dafa am benn jaamu Yàlla boo xam ne daf koy jël jagleel ko nit te maanaam du incombé maanaam mboolem nit ñi? Ma tontu ko ci loolu, mu d'accord ak man ci li ma ko tontu. Ci la ma ne nag kon nag léegi déglul. Ma ne ko acca, tegal, tegal audio bi. Léegi man audio boo xamante ni déjà premier njumte bi audio bi am mooy dafa am suwaal ak jawaab. Suwaal bi ci boppam ba tey kenn déggu ko. Audio boo xamante ni suwaal bi ci boppam kenn déggu ko. Boo déggul suwaal, nan ngay comprendre jawaab? Lan la waa ji wax? Loolu dafa nekk loo xamante ni lu problématique la. Comprendre nga? Léegi li ngeen war a wax mooy seen mbokk mii ni Ousmane Fall, balaa moo demati ci ay audio yu kenn xamul di wax ab mbir, na ca xam ay mbir, na ca xam lu leer, parce que moom fii yéen seeni commentaire sax moom ci boppam la gën a daj, ndax moom dafa dugg ci loo xamante ni maîtriser wu ko. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, bul xuus ci loo xamante ni amoo ci xam-xam. Wa hada axirul qawl. Xam nga dama nekk ci liggéey salaamaaleykum taala.
Abou Hafsa, jërëjëf. Man je pense que comprendre leen ba léegi li Ousmane Fall di def. Man gisuma fenn fu mu waxee docteur Lo wax na nang. Yéen la laaj seen avis, te docteur Lo borom xam-xam la. Borom xam-xam nag dees na ko interpeller ci penc mi, laaj ko lu mu wax lii, lan lañ ci jublu ak luñ ci xam. Waaye du question wax li mu wax du dëgg wala nangam. Des na xool li muy wax lan la, loolu du dara. Bu leen ko gisee noonu. Léegi ni ñuy def mooy Seydi Ali, bismillah, su nekkee yaa ngi fi disponible nga.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.